Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraayi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te maandu ko wér. Niki noonu di ko ñaanal bu baax a baax Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi maandu ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaaq, sunu borom yàggal ko fi maandu ko wér. Du ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa daal te lislaam tax laa jóg rek. Yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasul. Di ñaanal bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital yi, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fu ñu nekk ci barke ci Ahmadou Bamba. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax a baax Sëriñ Mbacke Faye mi nga xam ni moo nekk mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare it Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi suñu jëwriñ, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ ko siyaare bu baax a baax Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Xaadim Rasul. Di siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye nag di beral siyaar bu baax waa Xidmat Cheikhul Xadim. Di siyaar itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàcc waaye di ñaan Yàlla ci baaxu ci Ahmad. Sëriñ Lamp Samb Baye Bouchra sama waa ji, maa ngi taaxirlu nag dawkat bi waxoon na ma dana ñëw, waaye xam nga moom ay mbiram daa jugut. Muy Sëriñ Modou Guèye Saliou Sow. Di taaxirlu waale bu baax tam sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi ak sëñ Abdoulaye Diop. Di siyaara bu baax sëriñ Cheikh Sey Assirou, moom it di ko dogal ngànt, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di am mbégte lool tam ak a ñaanal Baye Ibrahima Thiam mi nga xam ni café gi nga xam ni moom la ñuy barkeeloo saa su nekk moo koy joxe, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawféex ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye di ñaanal tam mboolem auditeurs yi rek fu ci waay mën a nekk, ñoo ngi lay jox sa wàcc, waaye di am mbégte lool. Suñ lamp ñu siyaar la ba bu ko defee doog a mën a àggale li si liggéey bi incha allah. Noo def?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Yàlla na sax.
Tamit tañ bokk ko.
Amiin waay.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi aqli waahiyan za fahmin jadid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaay kuni. Barke Borom Tuubaa.
Ak sax.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay delloo nuyoo baax, di la ziyaare.
Maa ngi lay fay, sama waji.
Di ñaan Yàlla mu nangu sa ñaan ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Li ngay wax mi nga agsee. Ay ja nuyool.
Waaw.
Ok, ma ngi ñëw.
Ñoo ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa mu yàggal fi loolu ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Amiin waay.
Barkeel ab liggéeyam. Te bépp mbir bu mu naan rek mu àggalee ko ci loxoom.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Te ñu ànd ko ak moom.
Amiin.
Loolu la ñuy ñaanal sëñ Amdi Xadi Ibnu Cheikh Chérif Assane Ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Moom it ba naalam yépp rek mu defee ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom.
Amiin, ndeysaan.
Ñoo ngi siyaare mboolem njabootuk sëñ Tuubaa bi. Xalif général yëpp. Di siyaare mboolem waa réew mi, di ñaanal réew mi jàmm ak waa réew mi.
Amiin.
Ñoo ngi siyaare jëwriñu sëñ Tuubaa ji féete fii ci Ndakaaru, muy sunu kilifa nun ñëpp. Kilifa barab bi muy sunu wayjur Alxaaji Mbàkke yu fay. Ñu koy ñaanal jàmm ak sutura gu sax dàkk.
Amiin.
Ba liggéey mu yéenee defal sëñ Tuubaa yëpp mu defee ko ni mu ko bëggee.
Amiin, amiin waay.
Ñoo ngi ñaanal sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi te di ko siyaare. Yal na Yàlla dolli jàmm moom ak suturaam.
Amiin.
Fi mu yéenee àggale liggéey bi yëpp mu defee ko nu kawe njortam. Ñu ngi siyaare bu baax mbooleem waa Océan FM 98.7. Rawatina waa Xidmatu Seexul Xadim. Dafa dalee ci imam Moustapha Cissé. Oustaz Makhtar Ngom sopp na bi. Ak sëriñ Cheikh Sey Asiru. Waaye sëñ Modou Guèye ak sëriñ Abdoul Ahad Diop Xabaan. Di la ziyaare baax, sëñ Cheikh Seck.
Maa ngi lay fay, delloo siyaar.
Maa ngi lay bëggee, di la bànneexoo.
Waaye loolu neex na de.
Waaw, maa ngi lay safoo bu baax a baax.
Tubarkalla.
Di nuyu nag auditeurs yi ak auditrices yi ñuy bàyyi xel saa su ne. Nga xam ni wax dëgg Yàlla, saa bu waxtu yu jotee ñu taal Xidmatu Seexul Xadim, fas yéene jariñ ñu ñun. Waaw, ngir jariñ ñu, su ko defee Yàlla nañu ci Yàlla defal ñu jariñu ci te jariñu ci.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, ndax kiy déglu dafa bëgg a jariñu rek.
Dëgg la.
Waaw, ñun ñuy wax it dañoo bëgg a jariñu rek.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla nañu Yàlla boole dimbali. Kon ñoo ngi leen nuyu ñoom ñëpp, waa Xidmatu Seexul Xadim. Soxna Ndey Njaay ak mbooleem ña ca topp ñëpp rek. Góor ña ak jigéen ñi, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen siyaare.
Ndeysaan.
Jërëjëf, maa ngi nuyu sama xarit yi nag, sama soppe yi. Moo xam waa Patte d'Oie Builders.
Waaw.
Waa Mbaaw. Waa Caaro yi, ñoom ñëpp rek maa ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waa kay.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Lamp, wax dëgg Yàlla nuyoo bi am na solo lool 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 lool. Ñoo ngi siyaara bu baax nag sëñ Moussa Mbar moom sëñ Modou Aminta Fall. Baye Moussa Seck mi ngi may jottale am nuyoom ak santam. Sëñ Moussa Mbar. Nga xam ni Kanzul Kitaab gee sëñ Amdi Xadi Fall di liggéey te Sëriñ Muntaxa Mbakke jox ko ndigal ngir mu jëfe ko. Muy kërug alxuraan ga. Baye Moussa léegi rek ñoo tàggoo. Mu ñëwoon fii ci ab xew-xew. Waaye mi ngi ma naan daal sëriñ bi mi ngi ci soññewaat. Ndax liggéey boobu kërug alxuraan la.
Dëgg la.
Di kër goo xam ni fële ca université bi la ne. Fan yi nag Baye Fall yi foofu la ñuy xëy. Waaye nee na ma daal ciment ba bëgg nañ daal ñu dolli ko bu baax a baax a baax a baax. Ndax ku ne xam na ni kër googu kërug alxuraan la. Waaye liggéey ba day kër gu rëy goo xam ni fi ne Baye Fall yi boobu ba léegi ña nga ca te xaajagul. Mu ne ma nag naa soññewaat ci ciment bi bu baax a baax a baax. Ndax murit yi jaayante bu ko defee képp ku ci tabal sa ñaq xam nga ni def nga ko ci ndigalal sëñ Tuubaa waaye ndigalal Cheikh Ibra muy ba sëñ Amdi Xadi. Moo tax ñoo ngi ci soññ suñu bopp di ci soññ murit yëpp ku mën a jaayante ay tonu ciment nga def ko ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall ndax kërug alxuraan la.
Waaye ku ko mënul it nga jaayante saakub ciment def ko ngir jëmmi Cheikh Ibra, ndax jar na ko. Ndax bu sëñ Touba joxee ndigal Cheikh Ibra mu agsi ba ci murit yi, war nañ cee góorgóorlu. Bu ko defee dinaa joxe numéro bi nga xam ni ko ca tàbbal rek, bu soobee Yàlla dana àgg foofa ca liggéey ba ca sëñ Moussa Mbar. Ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool nag, lool sax ñoo ngi koy ñaanal. Waaye di siyaarewaat sëñ Cheikh Sey Assirou, mi ngi ñuy topp fan yi, nee na ma dof bi ñëwaat na. Xam nga Cheikh Sey daa yori bagage fi ne, yor na yu gaaw yoo xam ne yu garaaw. Cheikh Sey man daal jaaxal na ma, nee na ma daal dof bi amaat na.
Ibrahima Diop.
Te it bee it amaat na. Waaw, butéel boobu nga xam ne moom mi ngi koy def fan yii daal, Cheikh Sey moom gaa yaa ngi koy rang bu baax a baax a baax.
Wax nga dëgg.
Yal na Yàlla yokk ko bu baax te defal ko jàmm. Sëñ Ibrahima.
Spécial si Mbacke Madina.
Ah, yow kat yaa fi newul. Yow xam nga ne daaw defal
laa teg.
Danañ la ko fay.
Loolu Loolu de moom danañ ko danañ ko
incha Allah. Danañ la ko fay sëñ Mbacke Madina, xam nga ne danañ ko defal plateau boo xam ne kay waajal looy waaje.
Ah, maa ngi laaj benn yëkk bu baax.
Ah.
Yëkk bu mooy vraiment.
Looy def yëkk bi?
Tubaarkàlla.
Loolu
Sëñ Ibrahima Diop technicien, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Lamp.
Mbacke.
Loolu daal bëgg naa ñu soññe ci bu baax, ndax Baye Moussa wax na ma ne sëñ Moussa Mbar nee na ko daal seen rajo boobu andi nañ fi seen liggéey ba tey, ñuy ay jàmbaar, waaye ciment bii daal du ko ñor lool. Waaw, bu ko defee ñu ngi ciy soññi ñëpp. Bu ko defee boo ci sara rek ma joxe numéro bi, nañ ko gaaw bind, gaa yi tàbbal ci. Bu ko defee ñu fexe mu doon ab lim bu dëgër, ñu yóbbul ko ko incha Allah.
Tey.
Waaw.
Ok, tubaarkaal, dëgg la, Kanzul Kitaab. Loolu moom mooy liggéeyub sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax sëñ Tuubaa dafa waxoon ni sama trésor.
Sama trésor.
Waaw, sama ndàmb, sama li may gànjaroo, di ko denc, di ko fomp, di ko koppal.
Kopp koppal, waaw.
Mooy alxuraanul karim.
Oh, la ilaha illallah.
Ak hadis ak i teggin rek. Te kanz googu la mooy kanzil kitaabu wal hadiisu wal adab.
Waaw, laa jam xu fiddatu.
Wala jamu zahab. Loolu la sëñ Tuubaa wax. Kanz googu ngay kanzul kitaab, nga xam ni fu nuy tàggatee la rek.
Waaw.
Ndax fu alxuraan di jollee, nit ña dañ fay tàggatoo di fa baaxee.
Dëgg la.
Di fa baaxee. Nga xam ne mooy ñëw ba tey ci kanzil kitaabu wal hadiisu Wal adab.
wal adab. Waaw.
Tegg ni loolu lépp rek ci biir liggéeyu sëñ Tuubaa bi la. Mu soqi ko ci loo xam ne nag ndigal la lu bàyyi ko ci Cheikh Mamadou Muntaxa jëm ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne liggéey Baye Fall yi sax lañ koy faral di wooye ñu bari.
Waaye xam nga lu ma jaaxal si lam, seetlu woo dara. Lu jëm ci alxuraan wala jumaa yi, Baye Fall yi rek lañ koy liggéeyloo.
Waaw, dégg nga, waaw, xam nga.
Xam nga mën nañ leen jox yeneen bâtiment ñu liggéey ko wala yeneen.
Dëgg la.
Waaye kër alxuraan ji, suñ Muntaxaa ne Baye Fall yi ma ci doy.
Ah waaw, xam nga alxuraan nag moom, maam Cheikh Ibrahima Fall ko xanaa ku ko xamul. Waaye ku ko xam-xam ni wax dëgg Yàlla buñ ko féetalee, def nañ la war a am. Ndax moom jëfam yëpp alxuraan la.
Te
Waxinam yëpp alxuraan la. Doxinam yëpp alxuraan karim la, moom Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Kon liggéey la bu am solo boo xam ne bu soobee Yàlla boo ci àddoo ba joxe ci fiñ ci war a jaarale, ku ci bëgg a tàbbal addiyam, dana am solo lool ngir Serigne Touba lañ koy defal.
Ma nga noonu.
Te Serigne Touba moom li mu waxoon rek, ñi koy liggéeyal ak di ko jox seen addiya, moom day faj seen aajo. Waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Waaw, wa hab lahum maaraamu. Kon nag mu ngi noonu daal, nañ ci góorgóorlu bu baax. Di ñaan Yàlla it ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu sottal ko ak jàmm.
Amiin, barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw, ba Cheikh Mamadou Mountakha ak Sëriñ Amdi Xadi ñoom ñëpp rek sottal liggéey yëpp ci jàmm. Ba naan yeneen.
Waaw, ma ngoog, xam nga fi ne nii, li murit yëpp war a ñaan mooy Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi.
Amiin, Yàlla na fi yàgg.
Ba lii mu naalal Sëriñ Tuubaa, muy jumaa jeeg barab bee nga xam ni mooy université bi, ak yeneen naal yi mu naal yëpp, suñu boroom kàttanal ko, dëgëral ko ba mu fekkee maanaam sotti ba bay buñ koy jébbal caabi yi. Loolu daal maa ngi sàkku kuy murit te dinu déglu, na nga ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi lool ba àgg, ndax liggéey yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyloo, ñun de war nañ cee sant ñun ñu dajeek moom. Ndax suñ làmp, liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jamono jii ñu ne, Ku la ci woo dalaa dimbali.
Waaw. Dëgg la.
Ndax nag amul beneen leneen lu féete kaw liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Déedéet.
Ba tax na kon murid yi ñoo ngi leen ci woo bu baax. Bu ko defee nañ jël numéro bi 77 826 72 38, 77 826 72 38. Ma nga noonu. Bu ko defee sëñ Lamp, ñu daal di door liggéey bi nag incha allah. Tey nag alxames ji. Démb junj naa la ko, nee naa la tey daal dama bëgg ñu waxtaanee Sëñ Tuubaa, ndax fi ne namm naa ko lool sax, te gaa yi xam naa it namm nañ waxtaanee Sëñ Tuubaa nag, ndax bokk na ci li nga xam ne ñun dañ ci noos. Waaw, ndax fi ne nii boo maanaam bu ñu waxtaanee Sëñ Tuubaa, dama gis ne murid yi dañuy yëg te dañuy noos. Moo tax tey daal moom duma la ne jaaral fii, duma la ne jaaral fee, moom daal bëgg naa daal ñu noos ci Sëñ Tuubaa, noos boo xam ne moom.
Fi may jaar rek.
Ah.
Wax ma fi may jaar rek.
Ah, moom xam nga yow da nga yow moom li ñu naan polyvalent nga moom, attaque la ñuy wax attaquant boo xam ne daal. Moom xanaa bu ñàkk a yor bal, waaye bu soobee Yàlla moom boobu moom bal bi micro bi rek.
Ndeysaan.
Waaw, ndax bëgg nañ daal Sëñ Tuubaa nii ko Yàlla def mu doon loo xam ni lu jaaxal àdduna la. Te bañ na ko ba sëñ Moussa Ka sax wax na ko ci way wen ni wayax la ko maa laa tax la moo naay Sëriñ Tuubaa.
Waaw, moo ko wax de.
Xam déet?
Moo ko wax de.
Mu doon koo xam ni ba léegi ñuy wax ak yow nii, àdduna xamaguñ Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan. Déedéet.
Waaw, àdduna si moom xamaguñ Sëñ Tuubaa, te war nañ koo tàmbalee xam nag. Ndax mos xam daal lañ ko tudde woon Bamba mos xam.
Waaw.
Waaw, bu ko defee ma nga noonu.
Parce que waaw, xam nga xam Sëñ Tuubaa moom, sëñ Seex Sekk, du mën a ne.
Ah.
Déedéet.
Ah, loolu de kéemaan la.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, xam Sëñ Tuubaa moom du mën a ne. Ci kenn nag, ci kenn.
Du mën a ne. Dëgg la.
Ci ñi fi jaaroon ba jàll. Ci ñi fi nekk. Ak ci ñay xale ñëw. Ku mën a xam Sëñ Tuubaa nekku ci. Li fi nekkee mooy xam ay doxalinam ak i jàngaleem ak i joxoñam rek.
Waaw.
Waaw, loolu mënees na koo xam. Mën nañoo xam Sëñ Tuubaa li mu bëgg ci noonu ñu ne ca. Mën nañoo xam it Sëñ Tuubaa njàngale mi mu fi jàngale ñu ne ca. Waaye jëmmi Sëñ Tuubaa ji fii may wax ak yow, ba Yàlla lem dënd bi kenn du ko fi xam. Te loolu ay waxam la moom Sëñ Tuubaa. Dafa wax ne fa ka annama waadahu la sharika lahu fala sabila li ahadin ila mahrifati amri. Yàlla ci boppam, Yàlla ci boppam, ni mu wéetee di kenn kuñ dul bokkaale, noonu la Yàlla defee Sëñ Tuubaa ni amalu ko yoon wu kenn di jaar ba xam dara ci mbiram, ba xam Sëñ Tuubaa mooy kan. Loolu Yàlla sàkkalu ko aw yoon.
Allahu akbar.
Yàlla loolu ci boppam laa bëgg ñu teel koo xam moom.
Nañ ko teel a xam Waaye nag mënees naa barkeelu ci moom rek.
Nañ ko teel a xam. Waaw, waaye jëmmi Sëñ Tuubaa ji nag, Zahiriyan, ci zahir, dafa am lu mbindeef yi di am.
Waaw. Waaw.
Xam nga looloo tax Sëñ Tuubaa yéeme.
Waaw.
Mooy li mbindeef yi baaxoo am, da koy am niñ ko amee.
Waaw.
Te ku xool Sëriñ Tuubaa ci jëfam ak i waxam ak i mbiram ak li ko Yàlla may, nga xam ne nag am na it lu mbindeef yi amul.
Waaw, dëgg la de moom.
Li mbindeef yi am da koy am. Sëñ Tuubaa koo xam ne la, ah, ñun waa réew mi de mënuñoo fay Yàlla ci bokk giñ bokk ak moom suuf si mu tëdd rek.
Nga ni?
Wax déedéet, mënuñ koo fay Yàlla.
Allahu akbar.
Ñun waa réew mi mu bokkal suuf si, ñuy sénégalais ni moom, mënuñoo fay Yàlla doon gi ñu doon ay sénégalais ni ko Sëñ Tuubaa doonee, loolu mënuñ koo fay Yàlla.
Waaw. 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 Te fi ne jullit gi ñëwagul, murit gi ñëwagul.
Jullit gi ñëwagul, murit gi ñëwagul.
Waaye doon gi sénégalais ni moom rek.
Ni moom rek, mënuñ koo fay Yàlla.
Waaye si lamp li nga wax.
Loolu mënuñ koo fay Yàlla.
Allahu akbar.
Mënuñoo fay Yàlla doon gi ñu doon ay jullit ni moom, mu woote ba noppi ñu nangu koo gëm topp. Loolu mënuñ koo fay Yàlla.
Barke borom Tuuba
Moo tax dama doon wax ni ànd ak Sëñ Tuubaa moom ay pexe àggu ca.
Ay pexe àggu ca.
Déedéet, Yàllaa la ci boole rek ca tànnam ga. Xam nga ni Sëñ Tuubaa wax na ko sax, wax na sëñ Ibrahima ngir bi ne ko fii ci nun des fi defaroo rek, waaye dee su fi yàqoo.
Des fi defaroo.
Des fi defaroo rek.
Billaahi.
Waaye dee su fi yàqoo.
Waaye dëgg la waaye.
Ne ko fii fi nun ku ne bëgg na fee ñëw, waaye ku Yàlla woowul du fi ñëw.
Sëñ Tuubaa ci doon gi doon sénégalais daal.
Waaw, baax na.
Ak ji Sëñ Tuubaa.
Baax na daal.
Est-ce que ndeysaan, jërëjëf sëñ Ablaye, jërëjëf Diop.
Góor waay.
Waaw góor.
Jërëjëf.
Góor waay.
Sëñ Ablaye nag yow kon dégg nga fi.
Waaw.
Ma nga noonu.
Dégg nga.
Waaw. Waaw.
Loolu daal.
Ah.
Mat naa fësal bu baax.
Dëgg
Waaw.
Ci réew mi xam ne. Ah, war ngaa sant.
Ah, war nañoo sant. Waaw.
Wallaahi.
Waaw.
Cey.
Ndax bu dul toon ak Sëñ Tuubaa, ñun ñu dëkk ci réew mi dañ dul xam ak njub. Seen Ibrahima Diop Masar da ko wax ne ko lawlaaka maa arafal huda bi bilaadina.
Cey.
Bu dul toon ak yow Sëñ Tuubaa, du ñu xam ak njub ci réew mi.
Duñ ko xam.
Waaw.
Barki Sëñ Tuubaa.
Duñ ko fi xam. Buñ ko xamee Sëñ Tuubaa tax. Buñ xamee diine Sëñ Tuubaa tax. Buñ mënee jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell.
Waaw.
Di nodd, di liqaam, di julli ak a sëlmal, Sëñ Tuubaa tax.
Barke Xaadimu Rasuul.
Kon boo nekkee ci réew mi di jullit, te buñ nee Sëñ Tuubaa sax nga wiccax sa bopp, sa xol naqari, war ngaa xam man Yàlla nga gëm yow ak ban yonent bi ngay topp.
Allahu akbar.
Bu dee Yàlla mi nga xam ne moo bind jaam ñëpp.
Te def nii Sëñ Tuubaa.
Te def nii Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Yonent bi nga xam ne moo tax ñu bind ñu.
Waaw.
Sëñ Tuubaa def ko nii mu ko def, def nii Alxuraan. Bu tuddee Sëñ Tuubaa, sa xol bi war naa nux nuxi nag neex tuuti.
Waay waay, boo dee ko baax na.
Boo dee ku baax.
Allahu akbar. Wax nga dëgg de.
Waaw.
Seet tët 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 tët. Yi fi tàmm naa neex nag.
Sëñ Tuubaa ab sénégalais la, Mbàkke Bawol la juddoo. Ama saraa. Gis nga saraa, Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne dooneem yëpp a ngi ci Alxuraan.
Done yi.
Dooneem yëpp a ngi ci Alxuraan.
Ay ci ñëwal ñu ci done yi. Ay yow si lamp nag, xam nga yow da nga maa bëgg a jaaxal nag. Daaneel nga fi si Ablaye Diop, waaye man nag xanaa di nga ma dimbali rek.
Done yi Sëñ Tuubaa yëpp a ngi ci Alxuraan laa la wax.
Léegi done yi nga xam ni moom la ñu war a xamee sëñ bi.
Waaw.
Ay ci ñëwal ñu ci done yi.
Sëñ Tuubaa turam. Nu mu tudd du Muhammad.
Waaw waaw.
Ñëw na ci Alxuraan ñeenti yoon.
Sallallahu alayhi wa sallam, wax nga dëgg rek. Ndax sax moom bu daan signé day wax Muhammad ibnu
Muhammad Muhammad ibnu Habibillah. Waaw, xam nga dinaa ñëw sax ci noonu.
Waaw, ñëwal kon, yow yaa ngi ci done yi.
Donay Sëñ Tuubaa yëpp a ngi ci Alxuraan, ndax turam wii boo ko laajee mun la jàngal Muhammadun rasulullahi wallazina maahu asiddaau alal kuffaari.
Waaw.
Turu ndeyam a ngi ci Alxuraan moom Sëñ Tuubaa.
Soxna Jaar.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ayca.
Wa Mariama.
Waaw.
Ñaata yoon lañ ko jàng ci Alxuraan? Sóoratu Mariam sax Yàlla sàkk na ko ci Alxuraan. Te Mariama moomu dëkkaaleb Yàlla la woon boo xam ni ba Yàlla dax naan fa taxabbalaha rabbuha bi xaboolin xasanin wa anbataha ba ca wa kafalaha Zakariya al mihraba wajada indaha risqan xaala yaa Maryamu annee laki haza qaalat huwa min indillah. Mooy kon Mariama moomu daf doon wéet ca jàkka ja di fa jaamu Yàlla, wéet ak boroomam ba far sax ay xéewal ak i wërsëg da ko fay dikkal yow fa kenn indiwul.
Dëgg la de.
Ba Zakariya dikkee ni ko lii fu mu jógee, mu ne ko min indillah, ca Yàlla la bàyyi ko.
Xéewalu Yàlla la.
Xéewalu Yàlla la.
Waaw.
Kooku kon dafa dëkkoo woon ak Yàlla.
Waaw, dëgg la.
Mariama mii itam dafa dëkkaale ak Yàlla ba tudd Jaaratullaahi. Waaw, judduwul rek dayam baayam Waaw, judduwul baayam tuddee ko Jaaratullaahi de.
Ni Maam Jaara. Waaw.
Dafa juddu ñu tuddee ko Mariama. Muy dox di jëf, di dox di jëf, di jaamu Yàlla ba tudd Jaaratullaahi. Kon xam nga ni moom it ndeyam mi ngi ci Alxuraan.
Waaw. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ab dëkkam mu ngi ci Alxuraan dolli ci.
Luy loolu dëkkub sëriñ bi.
Allazina amanu wa amilu saalihaati.
Tuuba.
Tuuba lahum wa husnu maab.
Waaye filiation yi leer na de.
Kon Sëñ Tuubaa at mi mu gane àdduna sax mi ngi ci Alxuraan. Sharaa lakum mina diini maa wassee la Yàlla wax. Sharaa googu ci la gane àdduna moom Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Moom la Sëñ Musaa Ka doon wax ca ama sarhin la Seex Bamba ñëw di fi gan. Mat xutbu mat xawsu tey mufrad fa raxmaana. Du mufrad képp. Sëñ Tuubaa mufrad la. Sëñ Tuubaa mufrad la. Mufrad mooy lu wéet. Lu amul kenn toppul ca moom, lu amul ndend.
Waaw.
Waaw, loolu la sëñ Ibrahima Diop Almasari waxoon ni falaa xirnun wala waaw falaa nazira wala xirnun yubaarizukum bal anta fardun bi iznillahi mawlaana. Yow Sëñ Tuubaa amoo ndend, amoo maas, amoo mappandoo.
Barke Sëñ
Li fi nekkee mooy yow kenn nga ku wéet ci ndigalal Yàlla mi nu sàkk.
Laa ilaaha illallaah.
Yàlla njëkk a wéetal Sëñ Tuubaa ber ko.
Oh.
Moo njëkk a wéetal Sëñ Tuubaa ber ko.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Kon saraa googu la gën a àdduna. Saraa mooy 1270, 1270.
Waaw.
Ca Mbàkke Bawol. Sëñ Tuubaa nag na nga xam ne ca wetu raay ba la gënee àdduna.
Raay ban?
Waaw, xam nga booba raay jàll gu fa jaar gu fa.
Waaw.
Ginnaaw bi fa raay bi jaaree, fa raay ba jaar, fa la Sëñ Tuubaa gënee àdduna. Moo tax sëñ Mat Lamin ba mu koy wax daf ni bi jaani bi safinatil barril aan.
Wala ko wax.
Ci wetu fii saxaar gi jaar tey.
Waaw, fi mu jaar tey.
Fi mu jaar tey. Ca wetu gaar ba la gënee àdduna.
Ci Yàlla.
Mbàkke Bawol ca wetu gaar ba. Moo tax Sëñ Tuubaa ab jàllekat la.
Ab jàllekat la de.
Waaw, ca jàllukaay ba la feeñ.
Kon yow fi ne filiation yi nga xam ni nit kuy am carte d'identité, filiation li ñuy Sëñ Abdoulaye dina ko dégg, dina ko xam moom. Moom filiation Sëñ Tuubaa nga nu wax moom.
Est-ce que
Waaw, Biographe am.
Waaw.
Loolu kéemaan la de.
Dégg nga. Mu gën a àdduna Mbàkke Bawol moom Sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafa Mbàkke Bawol. Magee na Sëñ Tuubaa ci zahir moom Mbàkke Bawol 76 at, 76 ans. Ndax 1777 lañ ko sanc. Sëñ Tuubaa Mbàkke Bawol.
Foofu Mbàkke Bawol.
Sëñ Tuubaa gane àdduna 1852 jàpp 53.
Wala ko wax.
Sëñ Mor Anta Sali mii baayam Muhammad la tudd.
Waaw.
Maam Balla Aysa ko jur mooy Habibullahi. Maam Maaram jur ko moom la ñuy wax Muhammadul Kabir. Maam Maaram ko jur moom la ñuy wax Habibullahi al awal Muhammadul Xayru jur ko. Boo leen toppee ay sërif lañu.
Yu wér.
Yu wér ci ndey ak ci baay.
Waaw.
Kon sëñ Mor Anta Sali, maam Balla Aysa, maam Balla Aysa mooy caatu maam Maaram. Maam Maaram Abibullahi awal jur ko, Muhammadul Xayru jur ko. Ñooñu ñooy càllal ak sëñ Tuubaa ci wàllu baayam.
Ci Yàlla.
Soxna Jaaratullaahi mi ñëpp xam di ndeyam. Waaye li gën a yéeme ci sëñ Tuubaa mooy lu nit ku baax di am ci mbokk am na ko.
Lu nit ku baax di am rek.
Ci mbokk. Sëñ Tuubaa lenn lañ gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul ku mbokkal ndey mbaa baay.
Waaw.
Benn bàjjo la rek ci ndeyam ak baayam.
Waaw.
Sëñ Tuubaa mag du mbokkal ndey ak baay sax am na ko.
La ilaha illallah.
Yàlla xañul dara sëriñ bi.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Mag du mbokkal ndey ak baay sax am na ko.
Ci Yàlla.
Kon.
Waaye sëñ Lamp, li ma jaaxal, xëlëf xëlëf ji nit ñi def. Nga xam ni sëñ Moussa Ka sax way na ko Kajoor di kañ. Di kañ bàyyi Moustapha. Am na fu muy waxee sax Kajoor ak Bawol, Siin, Njàmbur, Fuuta ak Jolof. Ñu ngay walwali jaw jëm Mbàkke.
Jàppoo xëlëf xëlëf.
Waaw.
Waaw, xam nga lu waral lool?
Ne ñoo yey.
Ne Mbàkke ay.
Waaw kay.
Kajoor ak Bawol.
Waaw.
Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof.
Waaw.
Ci say may la ñuy baawaane.
May Wax na dëgg nag.
ci ay géej gi wër Tuuba. Ci ay mayam la ñuy baawaane.
Looloo garaaw nag.
Waaw, ci say may la ñuy baawaane. Yaay géej gi wër Tuuba.
Barke Sëñ Tuuba.
Géejug xéewal gi, géejug waame gi, géejug Yàlla gi, géejug tawféex gi.
Waaw.
Mooy Sëñ Tuuba Xaadimal Mustafa. Fu waay jóge rek ñëw duy.
Barke Xaadim Rasul.
Waaw.
C'est të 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 të.
Ku koy tëkkalee ko xawsu. Xam naa ni daa réere ay mbiram.
Wallaay.
Nde moo tëbb xawsoo xutbu seen leer ya xew Tuuba. Xawsu yi ak xutbu zamaan yi.
Waaw.
Leer yi nu am ba di ci def ak a dindi, Sëñ Tuubaa leen ko tëbb.
Kon sëñ mënoo ko xalaat classé foofu moom.
Déedéet.
Ginnaaw leer na moom.
Waaw.
Ni ñooñu moo leen di tëbb leer yi ñoom.
Moo leen di tëbb.
Waaw.
Waaw, xam nga bu ne ajaabani.
Waaw.
Xayru baaxin fii si xattaaba kulli waraqaa bi ma lii xaada aqtaaba.
Moo ko bind.
Nee na ay xutbu la ma Yàlla wommatal man. Ay xawsu ak ay xawsu, ay xutbu, ay abdaal la ko Yàlla jox.
Waaw.
Taalibe Sëñ Tuubaa yi laa la bëgg a xamal ne.
Waaw.
Ci seeni jamono.
Waaw.
Ay xutboo jamono ngi ci, ay xutbu zaman. Ay xawsu zaman. Ay abdaal, ay wàlliyu. Ñooñoo gëmoon Sëñ Tuubaa di ko raama.
Maa la ko wax de, maa la ko wax de.
Moo tax ku ci bañ a ànd ak Bàmba.
Waaw.
Xam naa da koo xamul.
Da koo xamul moos.
Waaw, da koo xamul.
Waaw, ndax bu ko xamoon.
Ah.
Ah.
Waaw.
Ku mos lii nu mos de def naa ne.
Sëñ Musaa Ka ko wax de, ku ci bañ a ànd ak Bàmba xam naa da koo xamul.
Wallaay da koo xamul.
Bu may gis leerug jant. Yéem naa Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Léegi li waral xëlëf-xëlëf ji la Sëñ Musaa Ka wax.
Waaw.
Xam nga Sëñ Tuubaa li waral xëlëf-xëlëf ji waxal na ko boppam, ndax dafa ni nafaani wa biya yanfa'ul waraa.
Waaw, sëñ Mamour Diagne mi ngi daanu moom.
Ndeysaan, sëñ Mamour Diagne.
Asadou, waaw.
Ah. Nafaani wa biya yanfa'ul waraa.
Waaw.
Man li yaqaada bi nabi su waraa. Sëñ Tuubaa mooy loo koo xam ni njariñ la lu àndut ak lor.
Barke Xaadimu Rasuul.
Njariñ képp la Sëñ Tuubaa, njariñ képp la.
Lu àndut ak lor.
Waaw, lor ji ma dal ci Sëñ Tuubaa laa ko jëlee, nopp du ko dégg.
Déedéet, mukk, amul de.
Bët du ko gis.
Barke Sëñ Tuubaa.
Njariñ la lu ànd ak njariñ la lu àndut ak lor.
Waaw.
Moo tax mu ni nafaani.
Waaw.
Yàlla jariñ na ma.
Waaw.
Wa biya yanfa'ul waraa, te ci man la mbindeef yi jariñoo. Léegi nag nit fu njariñam nekk du ko jëli.
Am kay, am kay, ba pare sax am na fu mu waxaat lu gën a leer, mooy zimaamul wara ansari jooju.
Ladallaahi fi yadi.
Waaw, xam nga ku sa nekk loolu Sëñ Tuubaa ku ma sa wax.
Képp.
Njariñal mbindeef yi mi ngi sama loxo bii. Loolu keneen ko mës a dégg moo ko.
Waaw, kenn mësu ko wax. Li Sëñ Tuubaa wax te kenn mësu ko wax bari na de, Sëñ Seex.
Ah.
Waaw. Ndax li ko Yàlla may la mësta may kenn.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Li ko Yàlla may la mësta may kenn, kenn, kenn. Sëñ Tuubaa, dégg nga. Li waral xëlëf-xëlëf ji nag.
Waaw.
Ña ngay walwali jëm Mbàkke jàppoo xëlëf-xëlëf.
Waaw.
Sëñ Musaa Ka dafa wax ne dangaa bay.
Waaw.
Daggal ñuy dàgg, yaa tax ñu am lu ne.
Oh. Waaw, waaw.
Waaw, dangaa bay.
Daggal ñuy dagg.
Daggal ñuy dàgg. Ndax yaa tax Yaa tax ñu am lu ne.
Dagg mooy dagg mooy lan? Waaw, dagg mooy lan moom?
Lépp loo xam ni lu ne dégg nga, mu ne ko yaa tax ñu am lu ne, mooy lépp lu nu war a soxla rek.
Waaw.
Sa jëmm ji may nañ ko.
Waaw, loolu dëgg la.
Te ceree lay. Ceree gëmb ak maraaki sa xew Tuuba. Te booba jamono lii xewul de.
Loolaa xewoon ca Touba.
Waaw.
Waaw.
Mu ne ko dangaa xare not.
Waaw.
Waa réew mi yow jàpp ruy jël. Waaw, mooy zimaamu waraa.
Waaw.
Waaw. Moo tax nu jël ñun alal jeeg jëmm yi yaa dëddu jëm Tuuba yow.
Ci Sëñ Tuubaa.
Alal ak i jëmm moom.
Waaw.
Xëy na ñun ñoo ko xim, ñoo ko xumtoo, ñoo ko yittewoo, ñoom lañ daw jàpp yow. Yow moom nga dëddu lépp dem Tuuba.
Parce que Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ndax ruuy la la Yàlla teg ci sa loxo.
Loolu la Yàlla dogal moom.
Waaw, dangaa fekk ñuy ñàkkee ka fandee ka tee. Waaw, dégg nga de. Dégg nga, lekk jox.
Waaw.
Dangaa fekk ñuy ñàkkee ka fandee ka lekk jox.
Waaw.
Nga jox ñuy lay ak taalaale, jaajëf Sëriñ Tuuba.
Waaw, ndax jamono jooju dëkk bi bekkoor bi metti woon na.
Waaw.
Metti woon na lool sax. Waaye sëriñ bi nag moom, daa am ku mos a ñëw ci Sëñ Abdu Lahat, dégg naa. Ni ko damaa dégg ñu ne yaay Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdu Lahat tontuwu ko, ni tekk rek. Mu waxaat ko ko ñaari yoon, Sëñ Abdu Lahat tontuwut. Mu waxaat ko ko ñetti yoon, Sëñ Abdu Lahat tontuwut. Mu ne ko ajam. Xamoon naan dooma tontu.
Déedéet.
Ndax kooka kuñ koy jiiñ doomoom.
Waaw, sëñ.
Xaar màggale ni ko ka ma gisoon du kenn, kenn du moom.
Waaw, dëgg la de.
Daal ni ko nag ndax xoolal ndax la mu def mën nga koo def.
Laa ilaaha.
Mu ne ko fexe na ba ñu daa ànd ak moom. Kenn ku ne saw ëtt di boy.
Parce que sëñ
Xéewal yi wala ngaan fu ne. Xéewalee nag dafa jóge di ñëw kër Sëñ Tuubaa, te boo ñëwee kër Sëñ Tuubaa da ngay jàpp ni daa bekkoor, waaye booleem fu sëñ bi ku sëñ bi tufli boo demee, sa kër a ngay boy, lépp di neex.
Barke Alxuraan.
Waaye nag xéewal yaa ngi fa jóge di ñëw ci Sëñ Tuubaa.
Billaahi.
Ni ko kooku kenn daa mën a doon kooku.
Kenn mënut a.
Dégg nga Sëñ Abdu Lahat keroog daa yëndoo doon maanaam tuuri xéewal di àll.
Ndeysaan.
Nga xam ni keroog góor ga lu ne Sëñ Abdu Lahat jox na ko.
Ndeysaan, waaw, xam nga.
Maa ngi siyaare Sëñ Alaaj Touré.
Sëñ Alaaji Touré.
Waaw.
Ñu ngi koy siyaare baax.
Moo nettali woon xisa boobu.
Sëñ Ahmadou Tasrif Sougou daana wax lu mel nii.
Waaw.
Daana wax buñ ko nee doomi sëñ Tuubaa yi ku ci gën a niroog moom, mu ne ah kama xamoon kenn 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 du kenn.
Waaw, Wallaay kenn nuru ko.
Kenn du sëñ Tuubaa.
Billaahi.
Waaw, loolu moom na ko ñëpp xam. Kenn du sëriñ Tuubaa. Gis nga sëñ Tuubaa. Wax dëgg Yàlla doomam yi kenn du ñoom.
Waaw.
Waaye kenn du ci sëñ Tuubaa.
Waaw, ma la ko wax de.
Seexam yii ngay gis, kenn du ñoom de. Waaye kenn ci ñoom doo sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom hors série la, benn façon la ci Yàlla am. Def na ko nii.
Waaw.
Waaw, ndax dangaa tax ñu bew ngir mbëtt ak buuma doonoon ndawal. Nga jox nii talaa biir. Dewa gerte jox Tuubaa.
Laa ilaaha illallaah.
Andil nga nu yow Seex Bàmba kéemaan yu xel dajul. Tabax nga fi jàkkay doj judul màbb fii Tuubaa.
Billaahi.
Attaaya kafeek taalaale baawoon xamuñu ko woon. Daqaar ak xorom lan daa baxal door a xëy Tuubaa. Dangaa fekk ñuy maf ñoo ko waaxoo ko teel a xëy, nga jox ñuy wataak ay fas yu dul baat ba dem Tuubaa.
Te
Sëñ Tuubaa li mu tegg ci njàqare Kenn xamul nu mu doy.
bari na. Barke borom Tuubaa bari na.
Fa kam jabarta kasiran kam azalta hasan wa kam fadayta asiran saara yufdika wa kam ulumin wa asrarin wa kam xikamin basastaha li muridin xadi waalika. Sëñ Ibrahima Jëm Masar nee na kenn xamul ñaata nit ñu nekkoon ci njafeel ñoom nga jot yow sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Ñoo xam ne yaa leen libéré.
Ñoo xam ne dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe.
Ñoo nekkoon ci ay jafe-jafe. Kuñ jàpp asir mooy ku ñu jàpp.
Waaw.
Ku ñu jàpp. Moo tax sëñ Tuubaa di wax ni asiru maal abraari hiina asiru wa zannan ila anni hunaaka asiru. Asiru gu mujj gi.
Waaw.
Maf'ulun bihi la, mooy ku ñu jàpp.
Kuñ jàpp.
Waaw, sëñ Tuubaa day fekk ku ñu jàpp mu jot la. Def na ko ci réew mi. Wa comme fareyta asiran saara yuf dika. Kenn xamul ñaata njàqare nga wuñ.
Waaw, bari na.
Waaw.
Bari na.
Kam azalta hasan. Kenn xamul ñaata xeeti xam-xam ak xikma nga fi yullil ñi la topp.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ay xam-xam ak xikma li ci sëñ Tuubaa yullil ñi mu topp kenn xamul nu mu toll.
Waaw.
Gis nga boo gisee sëñ Tuubaa du dama koy wax lu bari. Dañ koo laaj. Dañ ko laaj ni ko ndax nit nga.
Ndax nit nga.
Ndax nit nga.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa daal di wax ne ay la yéwén duma nit. Ñu laaj ko ndax sa doom yi ay nit lañu. Mu ne waaw, ñoom aw nit lañu woo xam ne damaa def ci ñoom lu nekkul ci nit ñi.
Barke Xaadim Rasul. Loolu
Damaa def ci ñoom lu nekkul ci nit ñi.
Ci nit ñi, waaw.
Lii sax bi ko sëñ Abdou Latif Diène di nettali Baye Bousra da ko ni.
Waaw.
Loolu sëñ Tuubaa def ci ñoom te nekkul ci nit ñi. Sëñ Basiiru Mbàkke laa xam ci kom boo ko nee jàkk li sëñ Tuubaa def ci moom te nekkul ci nit ñi da koo denc ngir boppam, nit ñi ak nite rek la leen di wax.
Dafa war ni ñeneen ñi ci des noonu lañ defa.
Waaw.
Ñoom ñëpp noonu lañ mel.
Maanaam nite gi, xam nga sëñ Modou Sow am na ku mos a ñëw ni ko Mbàkke yaa bëri baatin. Ndax ni nga jëflanteeg tubaab bi te sa waajur woo bu fa bàyyiwutoon ku mel ni yow ko am baatin ni moom, sëñ Modou Sow ni ko tuub ko.
Wallaahi.
Ni ko ak nite dong laa jëflante.
Ak nite rek.
Waaw, nite dong laa jëflante.
Ak nite rek, xam nga. Dama ne la léegi Sëñ Tuubaa. Ca tànnam, Sëñ Musaa Ka ko wax de, ca tànnam nga la tànnoon.
Waaw.
Moustapha mu di taaw.
Dëgg la.
Maanaam ku mat rek la mën a àndal.
Dëgg la.
Moo tax mbooleem ñi ko Yàlla may, xam nga Sëñ Tuubaa boo seetloo, maa ngi lay wax léegi ne lu nit di am ci mbokk mu baax am na ko.
Dëgg la.
Te mbokkam yëpp wëlbatiku nag bu leen wooyee ñu raam jox ko seen suñu mbaxana.
Maa la ko wax, wuyoo aw Dëgg la.
Maam Mor Jaaraay magam mu bokk ak moom ndey ak baay.
Waaw.
Te Maam Mor Jaara moomu di magam. Nit ñi ma wut a yëkkati ci àdduna si ñu ne sa loxo ni man mii day am naa mag ju ko gën.
Amul de.
Amut.
Ah waaye sëñ bi ko daan naafila téeméeri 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 rakk.
Téeméeri rakk la daan naafila.
Kooku sëñ bi daa koy daa mën a am ku mel ni moom.
Te sëñ Tuubaa sëriñ.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Di nitu Yàlla. Di ko sell, di ko mën a jaamu Yàlla.
Wallaay Barke sëñ Tuubaa.
Nangoo joxe ñam lewet lool. Bëgg lu baax, bëgg sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa. Keroog bi mu génnee àdduna, sëñ Tuubaa dafa wax ni lawla al qur'aan wal xadiis wa manaafiu naasi maa bittu fi dunya laylatan waahida. Tey jii de bu du toon ak alquran ak xadiis.
Waaw.
Ak bëgg a jariñ mbindéef fi, dootuma fanaan ci àdduna si lu war a met génn guddi, dootuma ko fanaan.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa moo ne jàkk sëñ Mor Njaay tàggaar.
Waaw.
Ni ko Momar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow de doy nga ma ca liggéeyal ma ca borom saam. Ndax borom saam ku ma doyul ni ma sama bopp doyee doo ma doy ci dem fa liggéeyal ma fa.
Waaw.
Ni ko takat ku liggéeyal man de, ku ma liggéeyal, Yàlla dana la fay. Yonent bi fay la, ma fay la. Ku liggéeyal borom saam Yàlla da lay fay.
Waaw.
Yonent bi fay la. Man Cheikh Ahmad Bamba ma fay la, borom saam am nag fay te dana la fay.
Nga am ñeenti payoor.
Nga am ñeenti payoor.
Ay waay.
Koo koy magi sëñ Tuubaa.
Waaw, maa la ko wax de.
Keroog bi nga xamee ne génn na àdduna, sëñ Mbàkke Buso la Sëriñ Tuubaa wax ni seereelal mbooloo ma koy fekke ni sëñ Mor Jaara mii keroog bañ dencee Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba sunu joon Yàlla tey jii ñu koy dencee, dencaa tuñ fi ku ko gën.
Wax na dëgg.
Moom sëñ Mor Jaara.
Wax na dëgg.
Te boo saa di taxaw duñ fi dencaat ku ko gën it.
Allahu akbar.
Moom képp lañ xam ci koo xam ne magi sëñ Tuubaa la, sëñ Tuubaa di sëriñam ba noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku koo gis moom. Sàkku koo gis, nit ñaa ngi def lu ne ngir gént Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Waaye moom moo sàkkoo gis sëñ Mor Jaara ci sëñ Tuubaa.
Waaye nag man sëñ Tuubaa ba léegi moo ma jaaxal daal.
Waaw.
Ku yonent bi dem ba sàkkoo gis sa mag.
Sa mag. Ndax da ko ni sa ndax xam nga ni mbooleem niñ ma tuddee moom Mor Jaara ko ci gën a.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa nee na, waaw, ci turandoo yi. Sëñ Tuubaa nee na ko sëñ Mor Jaara, duggal ci néeg bee.
Waaw.
Mu dugg fa fekk fa koo xam ne dafa rafet lool, xees pecc. Ba mu génnee fekk nuyoo naag moom, sëñ Mor Jaara, sëñ Tuubaa laaj ko koo fa fekk. Mu ne ko fekk naa fa benn mu nit ku baax di naar. Nuyoo nañ. Mu ne ko kooku mooy Muhammad Rasulullah. Moom moo sàkku ci man ne dalaa bëgg a gis.
Ndeysaan.
Sëñ Mor Jaara di yéem ni li tax man yonent bi ñëpp bëgg koo gis mu sàkku ma bëgg a gis. Sëñ Tuubaa ne ko ah sëñ Mor foofu nga toll la. Ne ko xanaa xamoo ni moom nee nañ mboolem ñu ko tuddee yaa ko ci gënal.
Ndeysaan ndeysaan.
Mboolem yaa ko ci gënal.
neex na waaye Barke sëñ Tuubaa Mbàkke neex na. Moo ko ci gënal moos.
Moo ko ci gënal, waaw. Kooku mooy magi sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag bu sëñ Mor Jaara weesoo ak sëñ Mbàkke Anta, rakkam yëpp ñi ci des ñëpp ay rakkam lañ. Borom Daaru Muxti mooy rakkam di sës ci moom.
Waaw.
Rëkk. Sëñ Tuubaa ko magee 10 at.
Waaw.
Moom
Kon borom Daaru Muxti moom ak maam Cheikh Anta ci Ay
moom ak maam Cheikh Anta 5 at. Mooy ki nga xam ne moom la sëñ Tuubaa daan wooyee sama përëgub ndijoor, moom borom Daaru Muxti. Da daan wax ne Ibrahima abdul ayman. Keroog ba ko sëñ Tuubaa bindee ab leetar di ko bind iza ataaka adudi kitaab yi fa karrimil kitaaba bil mataabi, sama rakk ji di sama përëgum ndijoor, bu sama leetar bi dikkee ci ñëw na nga ko teralee tuub. Xamuñu adudi gi ndax tudd ci aw tur, adudi rek la wax.
Waaw.
Sëñ Omar Gueye Anta Nguur na moo laaj sëñ Tuubaa ni ko adudi gi koo ci jublu, mu ne ko Ceerno.
La ilaha illallah.
Moo taxaw ci sëñ Tuubaa taxawaayu Moussa ak Haaruna. Moo taxaw ci sëñ Tuubaa taxawaayu Seydina Ali ibn Abi Talib ak Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mbooleem la sëñ Tuubaa waxoon ci Seydina Ali dal na borom daaru ci sëñ Tuubaa.
Nga ni?
Waaw, dal na ko. Wal xubbu lahu sajaahatu wal irfaanu max sarafin wal xubbu wal xurbu wa huwa unsu wal jaaru.
wal irfaanu
Loolu lépp dal na Cerno ci sëñ Tuubaa. Bëgg na sëñ Tuubaa ba gëmewu ko.
Lool ba Sëñ Tuubaa waxal boppam naan ko ayyuhal masbuuxu bi xubbinaa, yow mi ñu rendi ci sama ci bëgg ma.
Ndeysaan.
Bëgg ma bu doon paaka rendi nañ ci Ceerno.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Sëñ Tuubaa moo wax ne man damaa rus man ci biir Ceerno ci biti.
Laa ilaaha illallaah.
Man rus naa lool ndax xam nga Sëñ Tuubaa këram gi ci Njaaréem.
Waaw.
Kenn daawu fa fanaan.
Waaw.
Ay kër yi wër ko. Kenn ku ne bu guddi jotee wër kii nga dem feneen. Loolu la waaye alxuraan képp a fa daan ne. Waaye da ca am bis moom borom daaru dafaa ñëw, Sëñ Tuubaa wax ni man damaa rus.
Waaw.
Ma nekk ci biir Ceerno ci biti.
Wallaay ndeysaan.
Keroog te ñu ko indi ci biir.
Ndeysaan.
Kon Ngir ni mel ci moom.
ngir ni mel ci moom. Waaw.
Sëñ Gaawaan na ca topp.
Waaw.
Bokk ak moom baay. Soxna Anta Njaay Mbàkke jur ko. Ibrahima Awañang jur ko, Maam Maaram jur ko.
Ndeysaan.
Muy doomi nijaay yi Sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Mor Anta Sali nijaay la ci moom.
Waaw.
Ba noppi di baayam.
Di baayam.
Waaw. Seex moom mooy ki nga xam ni bi mu am 19 at la ko Sëñ Tuubaa joxub dëkk, jox ko 90 nit ak boppam.
Maam Cheikh Anta.
Waaw. Daal di ko may naa la dëkk bi. Muy Daaru Salaam.
Moom nag moom dafa teel a am barke moom.
Dafa teel a am barke.
Waaw.
Teel a xam Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Daana ko wax sax, daana wax ni ba may Sëñ Tuubaa di wax faj naa sa aajo, booba xaw ma aajo, aw ma aajo.
Wax dëgg de.
Waaw, daana ko wax, daana wax ni maag Ibra Faal yarub Sëñ Bàmba bi dañoo dal ca ba muy tooy.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, wax na dëgg. Waaye maam Cheikh Anta.
Da leen a dal ca ba muy tooy.
Ndeysaan.
Looloo waral borom Gaawaan di rakki Bàmbay jaamam. Ndax jaam zahir la, jaam baatin moo waral murid xaadam.
Xam nga loolu wayu am bu riis la.
Bu riis la.
Ndax maam Cheikh Anta, xam naa ni sax rakki Bàmba ji jaam jee ko ci dàqal.
Moo ko ci dàqal.
Waaw, moo tax.
Waaw, ndax moom dafa nangu woon a dafa façon yéene.
Waaw.
Doon jaamu Sëñ Tuubaa rek.
Ma noonu ma nga
Déggoo Sëñ Musaa Ka di wax ne mas naa dikkal sëriñ bi naan ko laas ma.
Laas ma.
Ma def sa bambara nga sëf ma ñaas ma. Mas naa dikkal sëriñ bi naan ko laas ma. Naan ko mbaa nu mu Nos ma.
Nos ma, nos ma. Waaw.
Bënnal bakkan bi may sa mbaarik sëf ma.
Ko wax.
Mbaarik may sa mbaarik la ko wax.
Waaw.
Sëf ma.
Ci.
Kon mooy ma nangoo doon sab jaam.
Sab jaam.
Dafa nangoo doon ab jaamam ba Sëñ Tuubaa nag defal ko lu ne.
Ma ko wax.
Ndax nag Sëñ Tuubaa da ko ne seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko may naa la lépp lu sam xel demati. Muy ndigal.
Muy ndigal.
Waaw, ndigal la. Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko may naa la saa bu sam xel dematee ci man am nga yoolu siyaare ma. Am nga yoolu ku ma siyaare.
Seet.
Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko may naa la jannatan ilal jannati, may ko saxaadatu daari bi ni ko seex, mu ne Mbàkke, mu ne ko yow de am na 20 balaa, 20 musiba yu jëm si woon ci yow.
Waaw.
Wuññi naa ko mu dem ci ku la bañati.
Allahu akbar.
Ku la bañati. Sëñ Balla Coro ak sëñ Seex Coro ñoo ca topp.
Waaw.
Sëñ Balla Coro xamoon nga ni dafa jàng français lool, di sujet français.
Moom sëñ Balla Coro.
Dégg tubaab, waaye français boobu da ko doon dimbalee sëñ Tuubaa di ko ci liggéeyal. Lu mën a xew bu tubaab bi dikkee moom la sëñ Tuubaa di wax nañ wooy Balla Coro.
Defu ko woon ngir coobareem rek.
Déedéet, ndax bi sëñ Tuubaa làqoo sax daanaka nangootu la wax làkku ara làkku français.
Ay waa ji moo baax waaye sëñ Balla Coro.
Di ci liggéeyal sëñ Tuubaa rek. Fu waaye mën a jógee bu dikkee sëñ Tuubaa ni woo leen Balla Coro, ndax xam na ne rakkam te bëgg na ko lool, ab taalibe ma du ko jaay, du ko wor, du ko mës a jaay.
Ndeysaan.
Lim koy wax noonu la koy waxaatee tubaab bi, li ko tubaab bi wax mu yeggee ko sëñ Tuubaa ba xam ko rek.
Maanaam Moom du lantinoor la daal.
Waaw, Lantinoor la rek.
Du téye diw. Waaw, du téye diw.
Waaw. Ak Seex Masàmba Mbàkke mi nga xam ne mooy caat mi kenn dul mujjee. Sëñ Masàmba moom Sëriñ Tuubaa moo wax ni bu ma kenn yedd, bu ma kenn mere ci Masàmba, bu ma kenn ku ma xool ci Masàmba danga ma mere.
Waaw.
Ah, man ngeen duru nii ci Masàmba fa sawfa yaxduku nii, ku ma xool ci Masàmba mere ma. Daa di wax ne xasaayid yi ñoo ñëw ci man ne naa leen booleeg Seex Masàmba mu leen bind, kon bu ma kenn tuumaan.
Waaw, loolu de leer na moom.
Waaw. Ndax Masàmba liggéeyal na ma liggéey bu ma kenn liggéeyalul, ma jagleel ko lu ma jagleelul kenn.
Loolu moom leer na moom. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ma jagleel ko lu ma jagleelul kenn.
Te xam nga lu yéeme fi ne ñoom kenn bëggu ci du su morom.
Déedéet, kenn ku ne.
Waaw.
Yàlla Yàlla defal na la loo xam ni sab nijoor mënu koo jeexal.
Kenn bëggu ci du sa morom. Dëgg la.
Sëñ Tuubaa dafa jéggi dayo ci mbaax. Dama lay wax léegi ni la boo gisee Sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha.
Waaw.
Ñu yéeme lool. Doomi Sëñ Tuubaa yépp a yéeme.
Waaw.
Dafa am bis Sëñ Tuubaa xam nga daana bind dara.
Waaw.
Bu ko bindee jox ko sëñ Soxna Awa Buso.
Soxna Awa Buso.
Waaw.
Waaw.
Daan ne ko defal, bu dee saafara la, mu ne ko sang ci Moustapha.
Waaw.
Te Soxna Awa Buso mii ndey Sëñ Fallu.
Waaw.
Daf koy defal Cheikh Moustapha, yoonu Sëñ Fallu du jane.
Waaw, xoolal lii yow.
Yow ni Sëñ Fallu du ca ne. Te kat xam nga soxna Aminta Lo mii ndey Cheikh Moustapha.
Waaw.
Dafa xaw a teel a làqu. Ndax sëñ Baara bi mu tollee ci nekk tout tànk ci zahir rek.
Ci zahir ci Waaw, ndeysaan.
la Yàlla dogal. Soxna Aminta Lo làqu.
Ndeysaan, waaw.
Bi mu làqoo, sëñ Baara Mbàkke mi nga xam ne moo topp ci Cheikh Moustapha. Maaseeg soxna Mariama Kunta, soxna Awa Bousso ko yor. Moo tax sax sëñ Baara daana ko wax, daana wax ni soxna Mariama Kunta da ko daan tuddee ay doom yu bari.
Dëgg la.
Buñ ko waxee ko moom kat tudde woon nga ko naa nga mu ne waaw, waaye dama bokkoon ak moom wenn ndeyam te daaw ma ca siis.
Ndeysaan, walaay daaw ko siis.
Waaw.
Soxna Mariama Kunta.
Waaw, soxna Awa Bousso ma leen yoroon nag. Léeg-léeg boobu xam nga Cheikh Moustapha kon moo mag sëñ Baara tuuti. Kon xaw naa toll ci dëgg rek dal jàng.
Waaw.
Ndekete léeg-léeg sëñ Tuubaa bind dara. Jox ko ni ko jox ko Moustapha. Bu dee lu mu war a sangoo la da koy sangee te yoonu Sëñ Fallu du ca ne, du ko laal.
Waaw.
Bu dee lu mu war a takk mu takkal ko ko te yoonu Sëñ Fallu du ca ne. Bu dee lu mu war a naan mu naanal ko ko te yoonu Sëñ Fallu du ca ne te moo ko jur.
Ndeysaan.
Loolu nag, lan moo ko waral? Lan moo waral loolu? Sëñ Tuubaa daal bind di ko jox ni ko defal ko
Waaw, loolu de moo ma jaaxal. Damaa ragal ne xanaa boobu Sëñ Moustapha, sëñ bi da ko doon waajal nag.
Laaj ma lu ko waral.
Maa ngi la koy laaj nag, laaj naa la ko.
Très bien.
Maa ngi la koy laaj bu baax.
Dañoo dem Waaw, dañoo ne ci kii bi waxtaan wi moo tax.
Sëñ Aliou Diop daa mel ni mooy woote rek. Waaw.
Dañoo dem fu ñuy wax war jaxat. Am na ku ñuy wax Cheikh Moustapha Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Waaw.
Maa toog ak Baye Ousra ak moom mu dañu nett li ñu li waral Sëñ Tuubaa daan bind dara. Jox ko sëñ soxna Awa Bousso ni ko defal ko Moustapha.
Waaw.
Te bu ko defalee yoonu Sëñ Fallu du ca ne. Li ko waral mooy Sëñ Tuubaa Xaadimul Moustapha ci nga xam ne ku yéeme la.
Kenn du moom.
Bi nga xamee ni Cheikh Mouhamadul Moustapha nekk na ci ko lëkk way juróom wu jigéen ci zahir. Maanaam toll na ci di waaj a ñëw àdduna.
Waaw.
Yàlla suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax Sëñ Tuubaa, moo wax Sëñ Tuubaa ni ko: soxna Aminta Lo mii ànd na ak dara.
Te
bu gënee àdduna nag ma ko tuddee. Te dimbalil ma ko te taxawul ma ko.
Est-ce que
moom dëgg koo dénk kon.
Waaw.
Léegi soxna Awa Bousso, bi Yàlla àttee Seex Fallu di waaj a gane jamono, Yàlla suñu borom moo ko wax Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Moo ko ne Awa Bousso mi ànd na ak dara. Bu gënee àdduna nang ma ko tuddeel yonent bi te bàyyee ma ko.
Loolu di kéemaan la moom.
Waaw,
nga xam ne moom ñaari ndigal yooyu yëpp la am.
Ñaari ndigal yëpp la am di ko jëfe nag.
Ci Sëñ Tuubaa.
Ndax kii, yonent bi moo ko ne bu gënee àdduna nang ma ko tuddee.
Te sàmmal ma ko.
Te dimbalil ma ko.
Dimbalil ma ko, waaw.
Te taxawul ma ko.
Waaw.
Kon dañ koo dénk Seex Moustapha.
Waaw kay, waaw.
Moo jëfe ndigal la.
Waaw.
Kee Yàlla ni ko bu gënee àdduna tuddeel ma ko yonent bi.
Waaw.
Te bàyyee ma ko.
Ci Yàlla.
Moo tax Sëñ Tuubaa loo gis mu di ko def ndigal la.
Waaw.
Loo gis rek mu di ko def ndigal la. Lu ne Yàlla may na ko lu ne. Loolu faral di wax ni li gën a yéeme ci Sëñ Tuubaa te ñu ko li ñuy wax lépp ci Sëñ Tuubaa mooy li ci gën a wér mooy ak a jiboog boroomam.
Waaw, loolu de la Yàlla dogal moom.
Ak a jiboog boroomam.
Ndax sëñ bi moom, ci moom dong ngay déggee nëgul ma laaj ko sunu saa borom.
Képp.
Loolu moom Sëñ Tuubaa rek rek rek.
Boo seetee téere bi di Jawaami'ul Kalim dañ ciy nettali.
Waaw.
Lu mës a xew fii ci njaareem ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Da ngay seetlu ni kon boo jàngee minha la amriya israul ilaahu bihi bi ruuhi wal jismi.
bi ruuhi wal Waaw.
Laylan li samawaati.
Waaw.
Lu ni mel la Yàlla defal Sëñ Tuubaa.
Nga ni.
Waaw.
Cey.
Ndax dafa am benn bis boo xam ni Sëñ Tuubaa dafa sëlmal timis.
Waaw.
Bi mu sëlmalee timis, biñ noo déggee mu mel ni sëñ bi dafa yéex a ñëw, daa génn, daa mel ni nekku fi. Biñ demee dema dema dem ba ca kanam, Sëñ Tuubaa daal di dikk. Daal di jiite. Digal Seex Masàmba.
Waaw. Sëñ Aliou la xanaa. Aleykum salaam. Bisimilah Diop. Dama nekk ci direct bi moo tax mënuñu woon wuyu. To na toog nii, toogal ko noonu. Waaw kay. Bisimilah.
Digal Seex Masàmba ñu jàng dara ci ay xasaay. Daat fay joxe ay yenn ci ay tasbihaat ñu def ko. Léegi mu diglewaat ñu noddaat. Mu taxawal julli bi mu noppee nag. Ci la leen Sëriñ Tuubaa daal di wax ni leen: li waral ma yéex a ñëw laa leen di wax. Li waral ma yéex a ñëw laa leen di wax.
Waaw.
Daal di wax ni bi nga xamee ne julli na, sëlmal naa timis ba noppi.
Waaw.
Bi ma sëlmalee timis ba noppi, mu ne leen dañ maa digal ma dem ci barab boo xam ni soriwul kër gi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni leen li tax moo yéex a ñëw laa leen di wax.
Waaw, dañ maa digal ma.
Bi ma sëlmalee timis.
Waaw.
Jullee timis ba noppi, dañ maa digal ma dem ci barab boo xam ne soriwul kër.
Waaw.
Nee na ma dem fa, falammaa wasaltu ilayhi umirtu bil julusi ala firaasin hunaalika. Bi ma àggee rek ñu digal ma ma toog ci lal boo fa ne.
Ca barab ba.
Ca barab ba, waaw.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ko yéeme la.
Kenn de moom.
Ndekete nee na Sëñ Tuubaa bi ma féexee ci toog bi, bi ma toogee ci firaas boobu ba noppi, ci lal boobu ba noppi, dafa mel ni ab buum buñ teg ci bant yëkkati ko ni ma jàpp ci. Waaw. Nee na ma jàpp ci buum googu. Awma lu dul jékki-jékki man barab bi ma ne mook asamaan 20 xasab la.
La ilaha illallah.
Barab ba mu ne ndekete ak asamaan 20 xasab la.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne leen fa min hunaalika ataytukum, foofa laa bàyyi ko fi mu ne ñëw ci yéen.
Loolu di kéemaan la.
Bi mu waxee loolu, sëñ Cheikh Khary Dieng mii nijaay Cheikh Mouhamadou, sëñ Mouhamadou Bachir.
Waaw.
Daal ni ko man sax de xawoon naa ñëw dina ubbi si. Ngir sàkku ba xam ci loo ne doon la seet ci kër gi daal. Xawoon naa ñëw sa kees ngir xool la.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni ko law talabtanii fi dunya ma lam tajiduni, boo ma seetoon ci àdduna sépp doo ma fekk.
Allahu akbar. Waaw, ndax jamono jooju dem na.
Jamono boobu mu ne ko boo ma fekk, boo ma seetoon ci àdduna sépp doo ma fekk. Am ku ab naaru gànnaar bu fa nekkoon bu ñuy wax Abu Madiana daal ni Sëñ Tuubaa waaw ci arab ne ko. Kayfa zahabaka ila samaay, naka nga demee ci asamaan si kon? Bir ruuhi zahabta am bil jism?
Waaw.
Dangaa dem ci sa ruu kese wala dangaa dem ak sa jëmm? Sëñ Tuubaa ni ko zahabtu kamaa ra'aytumuni bir ruuhi wal jismi, damaa dem nii ngeen may gisee ci ruu ak ci jëmm.
Allahu akbar. Loolu de xanaa moom war nañ ko gëm ndax yonent Yàlla Isaa dañ ko yéegee.
Waaw.
Te yonent bi rañaan gi mu bi mu dem Sëñ Tuubaa moo nu ko wax.
Waaw, Sëñ Tuubaa loolu
moo nu ko wax ni yaram beeg lépp a dem.
Waaw.
Waaw.
Loolu lépp Yàlla may na ko. Dafa déggoog boroomam, dafa déggoog boroomam. Daana génn kërum njaareem bi, Sëñ Tuubaa génn na kërum njaareem bi rek.
Waaw.
Mbubbam lonk dara.
Waaw.
Lu mel ni ab ndab. Fekk day ndab di sax daana ci yoon.
Waaw.
Sëñ Tuubaa di ko toppale.
Waaw.
Asamaan si xiin ci saa si dënnu yi di tànqal nit ñi.
Di bëgg a taw.
Bi mu duggee ci jàkka ji julli. Daan loolu lu mu doon ñu ne ko dafa day taw de, mu ne kon de ki yor ndox mi moom moo jàpp ne dama koo yittewoo.
Oh.
Daa jàpp ne dama koo yittewoo.
Waaw, ndax.
Waaw. Daa jàpp ne da koo yittewoo. Xam nga kooku. Nga xam ne lu mu bëgg, lu mu bëgg rek.
Suñu borom dal di ko ci fekk.
Suñu borom fekk ci ko ci.
San.
Waaw, te teewul. Dégg nga de. Sëñ Musaa Ka. Li donte Sëñ Tuubaa lépp lu mu bëgg Yàlla fekk si ko ci. Waaw, ndeysaan waxoon na ko lu daw yaram.
Ah.
Li ngay muñ te mën koo faj.
Waaw. Li ngay muñ te mën koo faj.
Waaw, li ngay muñ te mën koo faj.
Wallaay barki Sëriñ Amoo kem Sëriñ Tuubaa.
Amoo kem. Waaw, koo xam ne li muy muñ lépp te mën koo faj.
Ah, bari na de.
Kenn xamul nu mu toll. Lewet domm. Saf xorom du waxaate reewul. Ñëpp rek mu woon leen ak jàmm, xéewal ak njariñ.
Ndeysaan.
Waaw. Karaamaaki wilaayaaki xar baaxi mooti xol. Ku leen mës a am salboo.
Ku dul yow Sëriñ Tuubaa.
Waaw, ku leen mës a am salboo.
Dëgg la de.
Mu koo xam ne bi bu ko Yàlla may li lépp nag. Ci lan la ko amee? Ci di liggéeyal Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Wax nga dëgg nag.
Moom képp lay liggéeyal. Sëñ Tuubaa moom kenn ku ne xam nga ne yow doo patron.
Déedéet.
Déedéet. Sëñ Tuubaa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay xëy ci biroom képp.
Ndeysaan.
Ba mujj nag yonent bi fal ko muy jëwriñ. Bu lislaam doo noonu tool.
Ñu jëwriñ ko waa Tuubaa.
Mu jeex.
Waaw.
Moom képp lay jëwrinam. Yonent bi képp ay jëwrinam. Moom lay liggéeyal ci guddi yi, di ko liggéeyal ci bëccëg yi. Ba mujj ci amee loo xam ne buñ xamee lim liggéeyal yonent bi ak lim ko jaral. Ci la ñuy xamee liggéeyal Sëñ Tuubaa lim li mu day.
Ma la ko wax.
Ak ku ko def loo cay amee. Ubaayixul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Sëñ Tuubaa nee na jaayante naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ma ñu tànn, moom mooy kañu tànn.
Waaw.
Ci di ko liggéeyal te maa ngi ñaan Yàlla mu matal sama yite.
Ndeysaan.
Yaxbudu kullillaha rabbal alamin.
Inshaahu.
Inshaahu bi xidmatil hadil amin. Xam nga jaamu Yàlla yépp dafa mel ni ay yoon la. Jaamu Yàlla gu ci nekk nag ni mu waree mboolem jullit ñi da ci am kenn ku ne woo xam ne dafa mel ni sa yoon da caa gën a gaawe.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ñu ngi def jaamu Yàlla yépp, waaye joxe moom saa buñ ci awee am ci maqaama yu kawe yu gaaw. Kenn ku ne noonu.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag alquranul karim ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lay def. Waaye buñ doon tool la ñaar yii la. Saa bu xëyee xëy ca. Waaw. Dégg nga mu ne wa innani abudul mawla bihi abadan.
Waaw.
Za xidmatin li safiin jooduhu diyamu. Man de damay jaamu Yàlla ci alquran ba faaw. Di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag. Waaw, nii rek la ko toppee. Sëñ Tuubaa nee na liggéeyal yonent bi moo ma may loo leen ma giseel rek, loo leen ma giseel ci àddina.
Ak lu mu mën a doon.
Ak lu mu mën a doon.
Tagg yi muy tagg yonent bi, di tagg Seydina Muhammad, di tagg Yàlla. Nee na xéewal yépp moo ma ko may. Mathu rabbi wa mathu xayri musallin.
wa matu xayri Waaw.
Xaadali jumlatal munaa bin hilaabi. Jumlatal munaa mooy xéewal yépp.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na xidmatu xayril alamina adxalat fii kalkali asraarahu xadd xalat.
Ndeysaan.
Yàlla sunu borom jox na ma ci sama dënn bi ay mbóotam ak i secret. Te mbóot yooyu ak secret yooyu maa ngi ko amee ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu
Alayhi salaatu wasalaam.
Bi xidmatil muxtaari surtout Jaara baaxin muqiitin fii lan ujaara. Nee na liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mujj di dëkkaale bi Yàlla.
Oh.
Te sax waxoon na ni naajaytuhu wa ajaabani bi luzubihi xat surtout lil muxtaari kal jaaree ni. Sëñ Tuubaa diggam ak yonent bi dafay dox, du fi taxaw mukk.
Waaw.
Saa bu xëyee am na fu mu jógee, am fu mu dem.
Am fu mu dem.
Ndax ca ba muy tàmbali.
Waaw.
Xoolal la mu waxoon. Da doon ñaan Yàlla ni ko nang ma def ma mel ni Hassan ci liggéeyal yonent bi.
Wala Kaab.
Wala Kaab.
Waaw.
Wala Anas. Waaw, boo demee ca Xataaba, ma ngay ñaan Yàlla naan ko def ma ma mel ni xana ma mel ni Anas Ibnu Malik wala ma mel ni Hassan ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba loolu la doon ñaan.
Waaw, wajal maqaam yi maqaamal Waaw.
Murtada Anasin. Fii xidmatin waka Hassanin azil harani.
Waaw.
Ndekete muy dox nag.
Waaw.
Di def li muy def, di góorgóorlu, di dox, di dox ba xëy xëy romb foofa. Ba xëy xëy romb foofa. Ndekete sax Yàlla dogal na yonent bi dem na ba ci Yàlla boroomam ni ko nag Ahmadu mii bëgg naa mu di ma liggéey.
Waaw.
Léegi xanaa assuré na.
Waaw, assuré na de.
Gars yi ah.
Loolu day gën.
Ndax bëgg a wax ak naar.
Waaw.
Naar bëgg a yeex wax ak yow moo ko gën.
Maa la ko wax de.
Moom ñee dañ doon liggéey yonent bi.
Waaw.
Ba mu estimé leen sax bëgg cee bokk. Léegi nag yonent bi moo ko recruter.
Mooy raama rasulillahi.
Min ilahi.
Kaw ni xadim.
Xadimahu wa Abdullahi.
Ci Yàlla.
Mu tàmbali di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ko teg bët.
Waaw.
Waaye nee na damaa jaayanteeg moom rek ci sama xol. Baayaatuhu bi fuaadi hiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida. Jaayante naag moom ci sama xol, samay gët mësu koo teg bët. Waaye avancé gi muy avancé moom Sëñ Tuubaa moo tax ko ànd ak moom dangaa war di Daa avancé ba mujj ne wax ni julli naa ci moom salaatan julli yoo xam ne turi ni huna wajhahu ayaanan li yes fi xal bi Julli naa ci yonent bi julli yoo xam ne liggéey bi def naa ko ci moom ba léegi dama koy gis jëxëran saa su ma neexee.
Waaw, loolu la Yàlla dogal nag. jari. Waaw.
Inni lakat dëhra zu sawxin faxus bi yedi wa bil mulaqaati julli ayyama zamani. Dama laa bëgg lool. Mënatuma laa muñ, fexeel ba saa su ne ma mën laa gis.
Rek rek.
Moo tax fu ne la ko yonent bi daan fekk.
Waaw.
Fu ne. Yaqiini ilal jannaati maa laysa yahmadu. Rasulun karimun baytana zara Ahmadu. Yonent bu tedd ba siyaara si na sama kër.
Sallallahu.
Tawa xala daaru mën naan gii la.
Waaw. Xam nga li ma ci gën a neex. Sëñ bi dem na ba mujj gi nag mu ne kataballaahu tabaraka wa taala. Daal ne anna baytallaahi al arab tarfahu malaayikatu ila Tuuba.
Wa fiihi rasulullahi.
Loolu laa doon bëgg ñëw.
Dañoo dëkk.
Léegi nag dëkkaale gi nga xam ne daa dem ba mujj gi léegi nee na ñoom mujj nañoo ñëw ba far dëkk ak moom.
Dëkk ak moom.
Nga xam ne dootuñu fa jóg. Waaw.
Waaw, xam nga dafa wax ni yubassirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati zanahi. Waxoon nañ sax mujj naa nekkoon ko sori. Ba yàgg ma xëy di ko jege.
Ku jege, waaw.
Bi kuntu za qurbin waxat kuntu za nahi.
Waaw.
Nekkoon naa di ko sori ba yàgg may ko jege. Gis nga foofu mu wax ni dama ko bëgg ba saa su ne naa gis ak moom. Dafa wax ni léegi naajeytuhu.
Waaw.
Wa ajaabani bi luzubihi xat surtout lil muxtaari kal jaaree.
Jaaree ni.
Damaa bëgg yonent bi Yàlla dee ma ma wéeta wéeru ci moom. Ma wéeru ci moom ba mujj mel ñaar ña mu dëkkaaleel. Ñaari dëkkandoo.
Ñaari dëkkaale bi.
Waaw.
Waaw.
Seydina Abubakar. Seydina Omar. Dëkkandoo nag yonent bi daal moom Sëñ Tuubaa.
Waaw, ndax xam nga fi ne nii sëñ bi dem na ba mujj gi ci tukki bi sax, bi mu demee ci tukki bi, li ci ëpp yonent bi daana ko fekk si foofu. Ndax boo seetloo maam Cheikh Anta bi muy ñëw Gabon, bi mu ñëwee sëriñ bi daf ko ne yonent bi moo may xibaar sa ñëw. Kon daana ñëw di ko Di ko seet si lu bare daana Waaw, di déyoog moom lu bare bare bare.
Di ko seet. Saa su ne. Gis nga sëñ Mor Jaara mii ma la wax ne yonent bi ñëw na Sëñ Tuubaa wan ko ko.
Waaw.
Sëñ Tuubaa wan na ko ñeneen guddi gàmm.
Nga ni.
Waaw. Wan na ñeneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gàmm ñu gis ko nii mu saafoonteeg moom ñooñu teg ci seen bët.
Allahu akbar, loolu de kéemaan la moom.
Sëñ Tuubaa naar bi def at nafahaatul miska nee na moom li ko gën a yéem ci Sëñ Tuubaa ba muy wax karaamay Sëñ Tuubaa dafa wax ne li ko gën a yéem mooy Sëñ Tuubaa du def dara lu dul Yàlla ko digal.
Allahu.
Yonent bi bokk lu dul yonent bi ko digal.
Du def dara lu dul Yonent bi ko digal, te day wax ak moom nii may wax ak yow nga di ma dégg. Te da koy gis saa su ko neexee. Nee na moom lii ko gën a yéem ci Sëñ Tuubaa.
Ah, loolu kay ñëpp la yem. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla ñëpp la yem.
Nee na laa yafalu shay'an illa bi izni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa yatakallamu maahu musaafahatan wa yaraahu ayaanan. Saa su ne moom Sëñ Tuubaa seetlu naan day gis Yonent bi.
Waaw.
Te day wax ak moom.
Oh.
Te du def dara lu dul Yonent bi ko digal.
Ma la ko wax.
Loolu nag dafa liggéeyal Yonent bi lu ko kenn liggéeyalul, def ko ku nu ko kenn deful, Yonent bi def ko nu mu deful kenn.
Ma la ko wax, ma la ko wax.
Def ko nu mu deful kenn. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na liggéeyal naa Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba amee naa ca loo xam ni mboolem maqaama yi, mboolem karaamaat yi, mboolem ndam yi ak daraja yi ci laa ko amee ci liggéeyal ko.
Bayit bii damaa neex lool. Waltu Bachir bii yataama dawaam.
Yal yataama dawaama.
Waaw.
Ansihim bi abaahum kulla xiini.
Loolu mooy.
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa day wax ca inna ni ustu bil ilaahi al mu'ini min jamiil azaabi kulli lain saarifan himmati li rabbi taala.
Waaw.
Raajiyan saqiyahu bi maa in maa'in. Sëñ Tuubaa nee na yow Yàlla, jirim bi bu mu jooy baayam ndax man.
Ok.
Jirim bi bu mu jooyati baayam ndax man. Fi ne Sëñ Tuubaa mooy abul yataama, mooy baayu jirim Waaw.
yi. Baayu jirim yi. Ca.
Mooy baayu jirim yi. Ku fi jirim rek defal Sëñ Tuubaa muy sa baay. Sëñ Musaa naan def nañ la ngay sunu waay.
Waaw.
Di sunu ndey.
Di sunu baay.
Di sunu baay. Di sunu bitik ñu di la jaay. Yaa gën xariti xarnu bi.
Wax dëgg de.
Waaw.
Wax dëgg de.
Yaa gën xariti xarnu bi. Moo tax mu ne wal tubassir bee letaama dawaama.
Waaw.
Képp koo xam ne ab jirim nga, Sëñ Tuubaa nee na may sa mbég, may sa béggukaay, ñëwal ci man ma doon sa baay. Ansihim bi abaahum kulla hin. Te boo ñëwee ba ma teete la, ba xont la, ba wodd la, da nga fàtte sa baay ba.
Waaw, ndax boo xoolee ñi mës a tàqantu sëriñ bi yëpp nga xam ni dem nañ ca moom, te ba ñuy ñëw leer na leen ni ba ñuy ñëw ca moom mel ñu ni nga xam ni noonu lañ bëggoon a mel.
Dëgg la.
Waaye bi sëriñ bi noppee ci ñoom, ah, defe naa ne ñeewuñ seen benn morom.
Ñeewuñ kenn. Sëñ Tuubaa kenn du fa ne di ñee kenn.
Waaw.
Ndax da ko wax, dafa am ku jébbalu ci moom, ay waajuram jël si ko ñaar ba ñetti yoon.
Waaw.
Ñetteelu yoon bi Sëñ Tuubaa dañ leen bàyyi leen ko fi.
Bàyyi leen ko fi.
Waaw, ànd ak man du tee xam la nga war a xam, du tee am la nga war a am.
La ko wax.
Waaw, ànd ak Sëñ Tuubaa du tee xam la nga war a xam.
Waaw.
Du tee am la nga war a am.
Ndeysaan.
Mas na ko waxit sëñ Ahmadou Anta Mbaj Lo. Da ko ne Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yéen ñii fii ci àdduna li fi tane yéen a koy jël.
Oh, la ilaha illallah.
Te bu saa taxawee ku dul yéen dana bëggoon di yéen de.
Waaw.
Ku dul yéen dana bëggoon di yéen. Moo tax li ko sëñ Mbay Jaxate wax ne ñun ñi la am ñoo gañe tey.
Ñoo gañe tey.
Jàmm ko yiw duñu ko jeexal.
Wax na dëgg de.
Ñun ñi la am.
Waaw.
Ñoo gañe tey.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Jàmm ko yiw duñu ko jeexal. Ndax dafa wax ne gisuñu ay, dégguñu ay.
Waaw.
Yaa nu fegal loro ko ay. Ñun ñi la am ñoo gañe tey, jàmm ko yiw duñu ko jeexal.
Barke Borom Tuubaa Mbàkke.
Waaw. Kon ñun ñi ànd ak moom. Loolu mu wax ne lii fi tane yéen a koy jël, te bu saa taxawee ku dul yéen dana bëggoon di yéen.
Waaw.
Réew mi taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoo fi ëpp, ñoo fi ëpple.
Loolu la Yàlla dogal, loolu moom Yàlla ko dogal moom.
Ñoo fi ëpp. Ñoo fi ëpple. Sëñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka ne ko billaahi yaa mat la nga doon.
Waaw, fekkoo ci àdduna morom.
Waaw.
Waaw.
Fekkoo ci àdduna morom. Dani ko sax ñoo seddu ñun ñi.
Waaw, ñoo seddu cër bu dun.
Teggi cër bu dun.
Waaw, waaw.
Billaahi yaa mat la nga doon.
Ñoo seddu teggi cër bu dun.
Teggi cër bu dun.
Waaw.
Waaw. Wàccal ndamul laggul te teen nga ub nga làmbi xarnu bi.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ub na làmb ji.
Waaw, ub na làmb ji moos.
Waaw, fii ci àdduna ak ci wàllaaxira.
Seet.
Maa lay faral di wax ne sëñ Mor Kan Njoppam ba mu toogee ci moom te dégg am tëgg ca ginnaaw. Sëñ Tuubaa da kon loolu li mu doon. Mu ne ko ñooñu dañoo dajaloo di làmb. Ba xam kuy ub làmb ji.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni ko ah, loolu de bu ëllëgee yow ma xiyaam dana am. Ni ko su boobaa koo jàpp ne mooy ub làmb ji? Ni ko Mbàkke xanaa yow. Mu ne ko kon may naa la ko.
May naa la ub làmb.
May naa la ko.
Moo tax Sëñ Tuubaa mi. La ilaaha illallah. Waaw.
Kon ub na làmbi xarnu bi.
Waaw.
Liggéeyal na Yonent bi ba nee na am naa ci maqaama yëpp. Yëpp.
Yëpp, waaw.
Xidmatu xayril aalamiina salabat li yel maqaamaati maan fan salabat. Liggéey Yonent bi moo may maqaama yi ngeen may gis leen yëpp. Lu maqaama rëy rëy ci liggéey Yonent bi laa ko amee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, lu liggéey moo tax bi xidmatil muxtaari surtout jaara baaxin mumitin fii lan ujaara, dëkkaale naag Yàlla moom Sëñ Tuubaa. Te ci liggéey Yonent bi la ko amee. Ndax da koo liggéey nag liggéey bu sell.
Waaw.
Liggéey bu rëy bu ko kenn liggéey, li mu bind ci Seydina Muhammad kenn bind ko. Li ko lislaam jaral kenn la ko lislaam jaral.
Dëgg la.
Ndax nag bul fàttali, ah, Sëñ Tuubaa génnul réew mi dem juróom-ñaari at yu teg ca réewi Gabon ak i Congo.
Waaw.
Bàyyi fi ay doom yu baax.
Bàyyi fi taalibe yu baax, bàyyi fi rakk yu baax, toog 7 at, 8 at maa ngi tuuti gisu leen. Ngir lan? Bëgg a sauver l'islam képp a tax.
Ci Yàlla.
Bëgg a sauver l'islam képp, boobu ñëpp a ngi fi.
Waaw, ñëpp ngi fi.
Bu ñu nee wóob sàccee guddi. Ku wóoluwul sa ngànnaay nooy def?
Xanaa gën a lëluwaat rek.
Xëccaat sa malaan.
Defe naa ko de.
Am déet?
Waaw.
Xëccaat sa malaan.
Gën a lëlu, waaw.
Moom nag ba mu déggee ñu jëm lislaam xeejub dënn. Lislaam yooxu ba nitu Yàlla yëpp déggoo. Sëñ Tuubaa jug ne maa koy wallu.
Ay lay la lislaam di jooy yëkkat ba
génn. Génn gàddaay ca sawub jant fépp mel ni làmbaay. Lislaam jooju mu ràmm ji woon nag. Ba ñibbisi kon xam ne ni Sëñ Tuubaa ràmm na lislaam fii ci Sénégal. Sénégal am na koy wax ne Yàlla bu xeebee liñ ko fiy jaamu.
Waaw.
Te Sëñ Tuubaa tax de. Sëñ Tuubaa fexe na ba réewum Sénégal gii lislaam di fi takk jëppét.
Nga ni.
Jëppét fépp di boy ci lislaam.
Barke Sëñ Tuubaa.
Kum neex nga korkoral lu la neex, beru fu la neex, fegg feggal lu la neex, waaye na nga xam ne Sëñ Tuubaa tax nga man ko.
Waaw, moo tax nga tal ko.
Moo tax nga tal ko.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Kum neex wooteel.
Waaw.
Kum neex wooteel.
Te xam nga lu neex, maanaam fi ne nii li sëñ Moussa ko xaw ma sëñ Ba Jaaw doon naam bu ne woon ko kaala woote dem Maayomba.
Waaw.
Góor ñëpp musóoru.
Barke Sëñ Tuubaa de.
Mu waxaat ne bu ne nee ku sol mbaxana dem Congo. Góor ñëpp mariñeenu tey xeeñoo Congo.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Waaw, foofa daa sori nag.
Waaw.
Congo ak Gabon.
Boobu day dem ay.
Bu ci dara desul lu dul
Jamono jii ñu ne rek dem fa daa métti.
Yombul.
Waaw.
Sàkkaa moom bañ ko fay yóbbu.
Barke Xaadimu Rasuul.
La ko tax a jóg mooy sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li xaw mi wa an akuna xaadiman fii daw mi. Saafihan li xaw mi dafa daw yaram. Mu ni dama sababu xaybati sama tukki bii kat dara waral ko lu dul bëgg a ramm sama peuple.
Ndeysaan.
Alxawmu mooy peuple.
Waaw, bëgg nu rek.
Bëgg réew mi rek. Léegi peuple boobu. Gis nga Sëñ Tuubaa bu doon américain. Ku yor identité américain par force dañ lay forcer ne na nga boole Sëñ Tuubaa ci sa programme. Ñoom way nañu way gu toll noonu.
Waaw, am nañ fu la jooju.
Waaw.
Waaw.
Waaye Nekkub sénégalais fii non yenn saa yi nga gis ku bañ Sëñ Tuubaa di ko wax lu ñaaw.
seen réew.
Bu yàggul am na kon ci jàpp fii suma Démb Xel yanuwut sax, xel nanguwut, yanuwut maanaa sax nit dib sénégalais.
Waaw. waaw, déggoon na ko, waaw.
Yor der bu ñuul bii. Dëkk, waxuma la dëkk Sénégal de. Peau noire nga yor ko rek dib africain. Xam li Sëñ Tuubaa daj ngir jullit ñi, xam li Sëñ Tuubaa daj ngir peau noire.
Li nga wax ci
te xajoo woo ko ci sa xol bi, loolu xel nangu ko.
Li nga wax ci tàmbali bi rek mooy doon gin doon sénégalais rek mënuñu cee fay Yàlla.
Mënuñ koo fay Yàlla.
Ndax di Sëñ Tuubaa doon sénégalais.
Sëñ Tuubaa daa fekk nit ku ñuul ñoo ne ca ginnaaw.
Waaw.
Ndaare lañ jëloon. Waaw, waaye nag ku yàgg jël ndaare.
Waaw.
Boo ko nee yaay pay.
Du ko gëm. Wallaay du ko gëm.
Du ko gëm.
Seet.
Daa fekk ñu yàgg jël ndaare.
Waaw.
Tubaab bi jàpp nañ ni der bu weex képp a war a am xam-xam, moom képp a war a tekki dara, moom képp moo war di bañ ak, waaye ku ñuul moom dafa war ñu tugg rek. Ñu di ko jaarloo fa mu war a jaar, di ko sant muy def, di ko noot. Sëñ Tuubaa dindi loolu sànni dagg bàdd bi.
Waaw, ndax boobu xam nga tubaab yi, xam nga li gën a garaaw, waxtu julli sax tubaab bi moo demoon ba sàkkal nu waxtu, te Yàlla moo joxe woon waxtu yi boppam.
Waaw.
Maam moo ko jox yonent bi.
Sëñ Tuubaa
wax ko heure yi nga xam ne mooy waxtu julli yi. Waaye tubaab bi dem na ba ci coobareem sax. Day wax ne bala ngeen ne nodd ko julli nañ bàyyi ba mu sieste ba pare.
Seetal loolu.
Waaw, xam nga loolu kon nootoon nañu.
Waaw.
Waaw, commencé di changer heure yi ak di nu wax ni maanaam du ngeen ko defee fii, fii ngeen ko defee. Ak du ngeen takk ay rajo, du ngeen nangam. Nga xam ne booba pour wane ni jullit laa rek jafe-jafe la.
Jafe-jafe la.
Waaw.
Sëñ Tuubaa fexe ba nit ku ñuul moom boppam. Am jàmm, mën a dund lislaamam dund gu sell, dund gu wér. Dund gu wér nag. Toj àll bi, toj réew mi. Sëñ Tuubaa Tuubaa la sanc de. Waaye dëkk boo fi doo daw mukk fenn 50 kilomètre doo gis dëkk bu taalibeeb Sëñ Tuubaa sancul.
Maa la ko wax.
Dàq gaynde dëkk fa, def fay làmp, def fa diine ak lislaam, def fa jàkka ñu fay nodd di fa jaamu Yàlla.
La yonent ba ruujoon góor ña booyal ko.
Yaa ko bay.
Mu ne ko yaa ko bay.
Lislaam doonoon tool.
Ñu jëwriñ ko Sëñ Tuubaa.
Jëwriñ ko Sëñ
Ndax yonent ba ruujoon na lislaam ba mu set.
Waaw.
Ba nga xam ne fi ne nii bay dong ci des. Waaye góor ña booyal ko. Mooy ñi nga xam ne dañoo dem ba tubaab bi noot leen.
Waaw.
Tubaab bi dem ba imposer boppam, imposer it ni fii kenn du fi saxal diine lislaam.
Dëgg la.
Ay Sëñ Tuubaa jóg rek.
Waaw, ndax Sëñ Tuubaa dafa won nit ñu ñuul ñu ne leen, yéen waru leen a des ca ginnaaw rek. Doon gi ngeen yoon nit ku ñuul du tey ngeen bari xam-xam.
Waaw.
Xam nga ni nit ñu ñuul, ku nit ku ñuul ku yor der bu ñuul mel num Sëñ Tuubaa lañ ca xam ko am tariixa boppam.
Nga ni.
Waaw. Ba noppi am wirdu boppam. Am tariixa boppam, am wirdu boppam laa la wax de.
Waaw.
Boole ñaari.
Laa ilaaha illallaah. Waaw, ndax bu njëkk ci naar yi lañ daan dem rek, bu demee fexe ba jël fa wérd, ndeysaan ñëwaat fii tasaare ko ut ci taalibe.
Am tariixa boppam.
Waaw, waaye Sëñ Tuubaa ñëw imposé ba sunu boroom na mu joxe woon ñee seen tariixa ak seen wérd bopp.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa fexe ba jaayanteeg Yàlla, liggéeyal yonent bi. Ba la ñee am mu am ko.
Waaw.
Te loolu nag yitte doo nga koy def.
Waaw, te dafa mel ni sax daa teeloon a xam ne foofa laa jëm. Sëñ Tuubaa dafa teel a xam foofa laa jëm, moo tax mu di leen alerte ni leen.
Waaw.
Bu leen tënk ngëneelu Yàlla yi ci ñi wéy rek. Ci ñi wéy rek.
Waaw, xam nga lu tax.
Ndax at tallu.
Waaw.
Xat yëpp du amaamal wabli.
Waaw.
Wal fadru lil wabli laa li talli. Bu leen jël ngëneel jox ko taw mësey, mooy taw bu ndaw bi njëkk a am.
Waaw.
Taw bi.
Te fekk waamee ngi ñëw.
Waamee ngi ñëw.
Maa la ko wax.
Kon ña jàll. Ay mësey lañ am nañ dara.
Waaw.
Waaye bu waamee ñëwee, ngeen xam ne waamee ñëw na.
Ba noppi kudd ba leen tibbal ñoom.
Muy Yàlla.
Ah, dafay jóg.
Jugu fi de.
Jugu fi di.
Te yonent bañ doon liggéeyal.
Moo fi nekk ba Maa la ko wax.
Moo fi nekk ba tey. Sëñ Tuubaa jaar ca ba amee ca lu ca kenn.
Léegi nag yitte ja ñooña def, yitte ju kawe dong la.
Yitte ju kawe rek.
Waaw, waaye Sëñ Tuubaa ñëw jaar ci yitte ju kawe.
Jaar ca yitte ju moo tax Sëñ Tuubaa gis nga liggéeyal yonent bi da koo def ba am ci loo xam moom it ku koy liggéeyal. Moom Sëñ Tuubaa dafa am ak pay. Fas na la yéenee defar lu kawe sa njort.
Nga ni.
Dafa am sëñ Moussa Alima Gueye.
Waaw.
Ak sëñ Mor Alima Gueye. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk baay di taalibe sëñ Tuubaa. Sëñ Mor moom ak sëñ Moussa Alima Gueye te moo ko fa indi. Waaye dafa am bis sëñ Mor, sëñ Moussa nag dafa mënoon a bind, sëñ Moussa Alima Gueye.
Waaw.
Am na bis ndeysaan sëñ Fallou Mbàkke, ndax ginnaaw bi sax mu sëñ Tuubaa làqoo. Cheikh Moussa da ko yóbbu Daaru Nahim.
Waaw.
Bi sëñ Moussa làqoo, sëñ Fallou yóbbu ko Ndindi. Ginnaaw bi sëñ Ablaat yóbbu na ko Touba Belel.
Waaw.
Waaye jamono yi mu nekkee ak sëñ Fallou.
Waaw.
Sëñ Fallou da ko mës a woo binduloo ko ak xasida. Taysiirul Asir defe naa. Mu ne ko damaa doq.
Doq mooy Waaw, damay lox, waaw.
Damay lox. Mënatuma bind.
Waaw.
Mu ne ko waaw, waaye dama bëgg ñu barkeeloo ko, dongay barkeeloo.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa dafa rafetoon mbind ba sëñ Tuubaa daa wax nañ roy xalimaam. Bii ko bindee ba noppi rek ku tudd sëñ Insa Gueye defe naa.
Waaw.
Di ñëw. Sëñ Fallu wax ni Moussa ko bindee, Insa koy moom.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa moomu nag bi leen sëñ Tuubaa wooye moo sëñ Mor Alima Gueye dañu leen. Da ko ne Moussa na nga sant Moussa Mor Alima Gueye sama. Daan ne ko moom it na la sant bu baax, ne ko li tax ngeen ñaar ku ne war a sant moroomam mooy moom dalaa mag. Te teg la ci yoon.
Ndeysaan.
Kon war nga koo sant.
Waaw.
Daan ne mag yi li tax nga war koo sant mooy danga kaa teg ci yoon mu nangu caa aw.
Oh. Waaw.
Xam nga loolu lépp xéewal la.
Xéewal la.
Ndax nit boo ko magee te tegoo ko ci yoon. Yow loolu nattu la di. Ndax boo liggéey fu mu mujj doo ca génn.
Walaay.
Waaye nit boo ko tegee ci yoon te nanguwu caa aw. Day metti.
Waaw, day metti loolu.
Sëñ Tuubaa ni leen seen baay gis naa ko nag ca barsàq mu am xéewal gu mag nekk ci njoowaan yu mag ci misaal. Daal ni leen ba ma ko laajee xéewal yu ko may lan moo ko may lii mu nekk. Dañuy wax la ma julli woon lépp li waxuñ nag li muy baax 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 baax. Lépp ci jaamu Yàlla li muy baax baax dundee na ko ba noppi.
Soxna Ndeye Ndiaye de nee na may na la soxna addiya. Mi ngi nii moom la bind. Daa bég ci waxtaan bi.
Daa jërëjëf. Dafa wax ni. Seen baay gis naa ko ci njoowaanu wurus koo xam ne ba ma ko laajee lu ko ko may dafa wax ni. Lam jaamoon Yàlla lépp jëfandikoo na ko.
Nga ni.
Waaw, xam nga yow barsax kenn du fa lekk xaalis.
Waaw, kenn du fa lekk xaalis na.
Tiyaaba
Tiyaaba jéeg la nga jëf rek.
Lañuy dañ fay jëfandikoo.
Waaw.
Mun ko mbooleem lu mu defoon ci lu baax jeex na. Sëñ Tuubaa ni leen. Ma laaj seen baay lu ko may teraanga ji moom, mu ne ko sama doom ya nekk ci yow di la liggéeyal.
Oh.
Ñoo ko may loolu.
Nga xam ni kon liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Basiiru Baara mos naa wax wax joo xam ni. Wax ja ba léegi daf maa jàpp te it xam naa ne fa mu ko teg fu wér la. Ndax Sëñ Basiiru Baara doomi Sëñ Baara la.
Dëgg la.
Dañoo mos a julli it fii ci PA yi. Fa la daa jullee it. Ñu julli ba noppi korite la sax. Bu ñu mosaan julli ba noppi moom la ñuy jox ni mu wax kàddu yu mujj yi ñaan.
Ndeysaan.
Mu ne wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant mboolem ñu fi nekk. Di leen ndokkeel ci weer wu tedd yi ñu jógee. Di leen wax ne nag lii ñu jógee muy koor geeg julli yeeg yooyu yëpp baax na.
Dëgg la.
Waaye man Basiiru day liggéeyal Sëñ Tuubaa ma doy.
Dëgg la.
Te ki ko wax du jaayil de.
Du jaahil de.
Waaw, doon na koo xam ni.
Waaw.
Ci jamono jooju Sëñ Sidi Muxtaar rek ko ko magoon.
Sëñ ma dem.
Waaw.
Bu njaareem. Bi nga xamee ne ñëw na di jébbalu ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, déglu lim ko wax. Da ko ne Mbàkke. Lu moom damaa bëgg a jébbalu ci yow àdduna ak àllaaxira.
Waaw.
Sëñ Tuubaa di dégg. Mu ne ko lu ma mës a julli.
Waaw.
Lu ma mës a woor, lu ma mës a jàng ci alxuraan, lu ma mës a def ci lu baax, jox naa la ko addiya. Sëñ Tuubaa ne ko dikkal nu dem ca mbooloo ma nga waxaat ko.
Waaw.
Dañ demee ca mbooloo ma, mu ne dama bëgg jébbalu ci moom àdduna ak alaaxira. Ma bëgg koo xamal ne lu ma mës a julli, lu ma mës a def ci jaamu Yàlla, lu ma mës a jàng alxuraan, lépp lu ma mës a def ci lu baax jox naa ko ko addiya.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa daal di wax ne moom de xanaa desewul dara.
Waaw, desewul dara moos.
Waaw Mbàkke, moom kay desewul dara. Mu ne waaye waxam ji laa leen bëgg a misaal ni mu demee rek. Dafa mel ni ku yor koogas ndox.
Waaw.
Ku yor koogas ndox. Bëgg a sangu, bëgg a naan te bëgg a jàpp.
Ndeysaan.
Ñëw ci borom géej ni ko nan boolem ndox, waaye nangu naa ko.
Nga xam ne sëñ bi géej.
Sëñ bay géej.
Moom mu yor koogos Ni sëñ bi lañ boole.
moom mu yor koogas ndox. Ni ko nan boole. Moo tax ku boole wut ak Sëñ Tuubaa, sa la nga yor, góoma nga mën caa sangu, mën caa jàpp, mën caa naan.
Defe naa ko de, defe naa ko de. Du
Te sax boo moytuwut, boo moytuwut koog ba sax dootul amus ndox nag.
Déedéet.
Ndax bari na lu gaa yi di def, ci seen bakkan rek lañ koy defee.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Léeg-léeg nga def jaamu Yàlla goo xam ni na nga ko defee ne la ko Yàlla sant yow fu wuute na.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Kon nan booleeg Sëñ Tuubaa am ndox.
Oh.
Waaw, nan booleeg moom.
Buñ ko defee mucc de.
Waaw, nan booleeg moom.
Waaw, buñ ko defee mucc.
Nan booleeg moom.
Tey nag moom xam naa dinaa teel a ubbi ligne bi ndax 20 jot na sax. Waaw, àggale ba noppi.
Ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Maxtaar Penda Jeng.
Waaw.
Baayam ab ceddo la woon. Sëñ Tuubaa da ko mos a woo ni ko Maxtaar, waxal li nga bëgg nu defal la ko.
Ndeysaan.
Loolu Sëñ Tuubaa daana ko def. Sëñ Tuubaa moo tax gis nga nit ñi buñ jël benn, gis nga Sëñ Tuubaa dafa bëri facette. Am na Cheikh Ahmad Bamba. Cheikh Ahmad Bamba am na.
Waaw.
Cheikhul Khadim. Waaye dafa am Sëriñ Tuubaa moo xam ni moom lu ko mag ñi jiiñ rek looloo tax.
Wallaay ndeysaan.
Moom dafa yéeme. Dafa jéggi dayo ci yéeme. Sëñ xaw sukan nee na ca xumaag. Nekk naa fa ak Sëñ Tuubaa ayu bis goo xam ne satala gi ma jox ma ŋàbbal ko ko ci lay jàpp di ci jëfandikoo te jeexul.
Ndeysaan, maa ngi nuyu ku baax. Koo xam ne maa ngi ko gis nii ci live bi. Taalibe Sëñ Babacar la.
Ndeysaan.
Ñu koy wax la Lion de Sëñ Babacar Sy.
Ay gore.
Di jàmbaar lool, di sama xarit. Maa ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal. Yàlla defal ko jàmm ci barke Sëñ Tuubaa.
Amin, amin.
Sëñ Tuubaa rek la bëgg.
Amin. Soxna Maria maa ngi koy nuyu, Ndeye Marème Dieng.
Ndeye Marème. Ñoo ngi koy siyaare bu baax. Tey nag moom dañoo am gan gu tedd goo xam ni muy Sëñ Aliou Diop. Ndeysaan, yàgg na maa wax ni bëgg naa ñëw fii siyaar si mbooloo mi. Siyaare leen yéen ñëpp, muy seen soppe, bëgg leen lool nag, wax dëgg Yàlla. Di safoo jotaay bi saa su nekk. Tey jii mu defal ñu lu rëy loo xam ne lu am solo la. Mooy dagg yitteem yëpp, ku ne xam na ni yitte nit ñi, yitte yi dañoo bari. Te jot yombul. Waaye mu dagg yitteem ñëw fii jaayante ngir ñëw rek saafonte ak ñun. Mu doon mbégte ci ñun nag, doon lu rëy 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 rëy. Moo tax Sëñ Aliou, ñoo ngi lay dalal di la ñaanal, di la wax ni lii nga def yëg nañ ko, mu doon lu rëy, ñu lay ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa, jéego boo séq ñëw fii Yàlla na ko Yàlla ful.
Amin.
Def ko tuyaaba.
Amin, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare.
dëgg Yàlla Rafetlu nañ ko tey, kontaan nañ.
Voilà, sunu soppe la.
Waaw.
Di sunu xarit ñun ñëpp.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu koy jox wàccuwaayam di ko siyaare. Sunu xol sedd na lool ci tànk yi.
Waaw, bu dul émission bi day ñun ñi ñëpp daf ñuy di saafonte ñun.
Daf ñuy woo, wallaay.
Te Sëñ Tuubaa rek a tax.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, ndax ñun ku ñu jàpp sëñ bi rek a tax nga ñu jàpp.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Moo tax ñoo ngi am mbégte lool ci lii nga xam ne moom nga def muy ñëw gi. Wax dëgg Yàlla rëy na ci ñun daal.
Lool sax.
Waaw, rëy na ci ñun lool lool lool, ndax ñun amuñu lu dul Sëñ Tuubaa.
Képp.
Te it lii ñuy def nii lu ñor la. Kon képp kuñ ci safoo rek ak kuñ ci jàpp ak di def lii nga def nii, wax dëgg Yàlla day rëy ci ñun, ndax bari na ñoo xam ni buñ la jàppee Sëñ Tuubaa tax.
Ndeysaan.
Waaw, kon buñ déplacé woo la ñuy wax ñor na leen. Lii mu def nii wane na ni kon moom jàpp gi ak fonk gi ak yëg gi ñor na ko lool.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax Sëñ Aliou bég nañ lool ci ñëw gi nga xam ne ñëw nga ko.
Ndeysaan.
Bu ko defee damaa bëgg a ubbi ligne bi, waaye maa ngi fàttaliwaat numéro bi.
Waaw.
Ci liggéey bi nga xam ne moo jëm ca Baye Fall ya. Muy ciment bi nga xam ne war nañ koo jaayante ci Kanzul Kitab ba, ndax si Moustapha Mbar ku ne xam na ni moo nekk ca liggéey ba saa su nekk, mooy ne ca barab ba, di ngeen ko gis ci biir Facebook yeeg, bari na ci barab yoo xam ne di nga ko fa gis. Saa bu xëyee fa lay xëy, ñoom ñoo yor liggéey ba. Ñoo ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp. Bu ko defee 77 826 72 38.
Ndeysaan.
77 826 72 38. Man nag bu ma sañoon ay tonnes ciment yu bëree bëree bëri dana fi bàyyi ko jëm ca liggéey ba. Ndax bu ko defee Ñu xam ne Océan FM moom mi ngi bay waaram ci liggéey bii nga xam ni moom la Cheikh Ibra woote, muy sëñ Amdi Khady, muy Kanzul Kitaab ba, ndax bëgg nañ daal ni ko sëñ Cheikh Ndaw Laylan waxee woon. Rajo bi mos naa liggéey lu am solo ci kër Cheikh Ibra ga, mu doon loo xam ne bu ñu sañoon tam Kanzul Kitaab gi ñu liggéeyaat ko fa tam, kenn ku nekk jaayante ak sëriñ bi rek. Ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax, ñoo ngi ci soñ suñu bopp, di ci soñ ñëpp. Bu ko defee 33 864 77 02, ku ko def rek di nga mën a ànd ak ñun. Ñoo ngi siyaare sëñ Pape Thioune, sëñ Pape Thioune xasaayit, di doomi bàyyi Moustapha Thioune, nga xam ni mu ngi woote nii, ñoo ngi koy siyaare bu baax, di koo xam ni jànkatu xasaayit la, sëñ Pape Thioune. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, sunu mag la, sunu lépp la.
Ñu ngi koy siyaare bu baax.
Waaw, moom baayam Baye Moustapha Thioune doonoon jàngkat bu mag ca jamonoy mag ña. Waaw, mënoon a jàng lool Baye Moustapha Thioune, nga xam ni ñëpp ko xamoon. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla taas ñu ci barkeem. Di siyaare bu baax sëñ Pape Thioune mi nga xam ne doomam la. Moom it kuy safoo émission bi la, saa su nekk daf ñu koy wax ni moom mi ngi déglu émission bi fu mu toll. Ñoo ngi koy ñaanal ak 33 864 77 02. Jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Cheikh Ibrahima.
Mbacke.
Baye Bara.
Samb.
Waa kay Fall.
Samb, ma jàmm nga am.
Ñu ngi lay siyaar rek Fall.
Sëñ Cheikh.
Mbacke Baye Bara.
Fekk na ngeen def.
Ñoo ngi sant sëñ Tuubaa rek.
Wéet ngeen de, waaye def ngeen ko jikkoy gaynde de.
Ah.
Waaw.
Jikkoy gaynde de kii moom.
Gaynde moom wét du ko teree xeex moom.
Maa la ko wax.
Waaw, xeex ngeen de.
Gars yi de ñoo ngi leen doon séntu, waaye Modou Gueye, xam nga Modou Gueye moom bu lekkee ba suur rek nelaw lay xalaat.
Waa ji Modou Gueye kay deful lu may baax.
Ah.
Ndeysaan.
Nee naa ko boo ñëw bul añ.
Samb, na nga def?
Ñu ngi lay siyaare Fall.
Ana ku tedd ka, nu mu def?
Mu ngi ci jàmm bu baax.
Ay waay, Yàlla ko Yàlla dolli jàmm.
Amin, amin, tañ bokk ko.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Kon gaa yi, xam naa tey dañoo guddee añ rek faral la bi.
Gaa yi da xam naa ne tey moom xam naa ni.
Waaye du nga.
Ah.
Def ngeen li ngeen man lépp te sëriñ bi tax.
Alhamdulilah.
Yàlla leen Yàlla fay.
Amin, amin. Tey nag dañoo am nañ fi gan nag ba signal yu Jóob.
Waaw.
Ku bëgg rajo bi tey ndeysaan moo nu bett seet si nu seet si bu am solo.
Maa ngi koy dégg, maa ngi dégg bi nga koy nuyoolee.
Ma nga noonu.
Waaw, def na lu baax a baax a baax.
Waaw, def na lu baax, wallaay wallaay.
Du ko réccu de.
Ndeysaan.
Du ko réccu de.
Aha.
Xam nga émission bi moom am na ñoo xam ne duñ ko dégg rek, waaye am na ñoo xam ne nag moom bañ ko taree dégg ba léegi amatuñu feneen soxla.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla xam na ko, yonent bi.
Dëgg la de.
Xam nga yéen li ngeen di waxtaanee nit ñi adduna bi, est-ce que dégg nañ bu baax a baax?
Ndeysaan.
Kat nag ni man damaa jaaxle.
Ay gore.
Baye Bara dana baax.
Ah.
Dana baax.
Li may dégg fii leen man dégguma ko fenn.
Ndeysaan.
Li may dégg fii leen.
Ah.
Ndeysaan.
Man de mënatuma leen a bàyyi waay.
Ay gore, ay gore.
Saa bu waxtu bi yoree rek daal.
Waaw.
Ndeysaan.
Rajo yi moom fi mu ne ñaar laa ci am, yëpp yu bees la.
Ay gore.
Ndeysaan.
Te foofu yi rek lay jàpp.
Alhamdulilah.
Bu jàpp bu mënul la jàpp rek mooy oto ba jël.
Waaw.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Fall.
Jërë ngeen jëf waa ji, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Bara.
Yàlla ngeen am ngërëmal sëñ Tuubaa.
Amiin barke sëñ Tuubaa, amiin Fall. Ndeysaan. Ma nga noonu si lamp daa mel ne am na loo bëgg a leeral bala ñuy di kiyaat. Gaa yi.
Ah waaw.
Gaa yi dañoo xam naa ñu ngi fi ne nii moom boo bii ligne moom jeex na.
Ah, kon mën ngaa kii su ko defee ñu ànd koog nun rek.
Waaw, nañu ko ànd ak ñoom rek.
Waaw, ñu ànd koog ñoom rek.
33 864 77 02.
Waaw, ndax ñoom it dañoo bokk ci ci jotaay bi.
Waaw, ñoom dañoo bokk Ma nga noonu, ma nga noonu.
Xidmatu Cheikhul Khadim moom.
Waaye mën ngaa leeralaale li nga bëgg a leeral nii.
Ah, lii de.
Ndax lu am solo la, jël ko.
Waaw, jëlal sëñ boobu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Waaye sëñ bi, ñu ngi lay delloo siyaar.
Parce que jërëjëf, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi am jàmm te di leen ko yéene.
Amin, yàlla nañ ko bokk. Fooy wootee ak tur wi?
Di ko yéene jullit yëpp.
Amin, tañ bokk ko.
Rawatina taalibe yëpp.
Amin.
Na ngeen def?
Sant bu baax a baax.
Ñoo ngi fi rek.
Ëccu leen.
Alhamdulilah.
Yàlla na ngeen fi yàgg te wér.
Amiin, ñu bokk ko.
Suñ xool sedd na guy ci waxtaan bi.
Amin.
Amiin, ndeysaan.
Kay alhamdulilah.
Sëñ boobu génn léegi de.
Waaw, Baye Bara Fall.
Baye Bara Fall. Loolu yi mu wax. Mooy lim ma fekk.
Ndeysaan.
Damaa ji musuma def ay écouteur ci sama nopp yii.
Waaw.
Waaye def na ay écouteur ci nopp yi.
Ah Loolu de.
Ay ndeysaan.
Boole koog taf rajo bi ci nopp yi.
Ndeysaan.
Ay gore.
Bu ci am problème rek ma daal di song ba ca des.
Ah ndeysaan.
Ay gore. Oh.
Afiya bii nag moo tax ma def ay écouteur ci samay nopp.
Ay gore.
Ndeysaan te.
Di leen déglu toujours nag.
Jërëjëf.
Démb bi ngeen di waxtaan ci Cheikh Béthio.
Waaw.
Ndeysaan.
Maa jéem na maa dugg ba tay Yàlla dugul.
Ñoo ngi koy tuub de.
Tey jii la ko Yàlla dogal.
Wallaay ndeysaan.
Alhamdulilah ndeysaan.
Waaye nag dégg nga li Baye Baara wax rek laay wax.
Ah.
Man de li may dégg ci rajo bii.
Ndeysaan.
Doy naa dégg sëkk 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 sëkk, Yàlla xam na.
Ndax Yàlla, alhamdulilah.
Barke borom Tuuba.
Alhamdulilah.
Di ko leeral ci boppi taalibe yeeg noppi jullit yii.
Ndeysaan.
Ah, man de wax dëgg Yàlla sama xol dafa sedd guy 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 ci rajo bii.
Ndeysaan.
Ba tax na daal maa ngi leen di ñaanal ci Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa daal.
Ak sa.
Yàlla nan ci ànd làq ngërëmul Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Amiin amiin. Tur bi naka la?
Man de as ndongo laa su ñuy wax Abdou Ngom.
Serigne Abdou Ngom.
Ndeysaan.
Ñu gën koo xam ci Baye Ngom.
Ndeysaan, Baye Ngom.
Dëkk fële ca kër nga nag sëñ Sidi Mokhtar.
Ah, yow moom tubarkalla.
Tubarka. Est-ce que
Waaye nag di lëg di sàkku addiya ngir fii ci Noto Guy Jamaa.
Ndeysaan, kon nooto nga nekk nii di woote.
Noto laa nekk nii di wax ak yéen.
Est-ce que
Alhamdulilah.
Gis nga sëñ Ibrahima Thioune moom yi nga tudd muy doomi sëñ Moustapha Thioune jàngkat.
Waaw.
Keroog ba muy jàng ci Mbàkke Kajoor. Ci kër sëñ Sidi Mokhtar.
Waaw, loolu yàgg na de.
Ba sëñ Sidi Mokhtar génne ci kër gi ñëw ci tànt bi. Mu ne mu daal di ko ne sëñ bi naam Mbàkke, sëñ bi ne ko Thioune, mu ne ko sëñ bi na nga ma ñaanal bu ma dee ci accident.
Oh.
Door a tàmb door a yëkkati. Ba mu jàngee ba fajar sëñ bi génne waat ci kër gi door a dugg si ci baas bi bëgg a war a ñaan. Daf ko ne Moustapha na sam xel dal. Doo dee ci accident.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Maa ko fekkee kon sëñ bi ma gàttal rek ndax lépp.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf Mbow.
Ñu ngi leen di sant te di leen gërëm.
Jërëjëf.
Te di leen di yóbbante sunu siyaar ci sëñ jëwriñ sëñ Mbàkke Fay.
Incha allah.
Yàlla yàggal ko fi ci wéral ko.
Amiin amiin ndeysaan.
Ndax moom doomi ñay kenn du ko ñaanal mu rëy.
Dëgg la.
Li ko jara ñaanal mooy yàgg.
Est-ce que
Ndeysaan.
Bët bu set nag lu mu laqal ci ngërëmu sëñ Tuubaa am nay asaka yi lim ci laqaat bu yeewoo.
Amiin ndeysaan.
Seen ànd koog moom jërëjëf jëf.
Jërëjëf, nuyul nu waa Noto.
Baax na, daañu ko dégg. Jërëjëf jëf waay.
Jërëjëf ndeysaan, mu nga noonu. Xam nga kon yëf yi moom ma nga yaatu bu baax a baax a baax. Noto moom defe naa ci ginnaaw Mboro la ne.
Ndeysaan, tubarkalla.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp.
Ma nga noonu, jëlal kooku.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bu baax ki ñu ngi lay Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Sëñ bi na ngeen def? Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax di déglu waxtaan bi. Maa ngi fii ci wetu kooku di woote Noto bi jamande soriwuñ. Man maa ngi bayti.
Bayti.
Bayti sañ ci waaw.
Bayti sanc, macha allah.
Waaw, fii sëñ Tuubaa dikk na fi ba def fi, dégg naa man ñi ne nañ def na fi 15 fan.
Ah.
Fii dañ ko defar ba mu baax di ko jaare. Ay xasida nga fa.
Tubarkal. Tubarkal.
Boo mënee jàng daal di dugg ñaan. Jàng daaraa nga ca buntu ba tamit.
Cey sëñ Tuubaa.
Kon bayti gi sëñ Tuubaa am na fi wàll ak maam fi Ibrahima Fall. Ndax ay Baye Fall ak i murid rek ko seq.
Ci lu wér, ci lu wér.
Ay Baye Mbàkke ak i Baye Fall.
Ci lu wér.
Ñoo ko seq, li sëñ Tuubaa moom ko, li Cheikh Ibra moom ko. muy kenn rek ndax sëñ Tuubaa
Ay ndeysaan.
Lenn la li sëñ Tuubaa moom Cheikh Ibrahima ko moom.
yi fi
Kan sëñ Tuubaa moom lépp.
Xam nga li Cheikh Ibrahima moom sëñ Tuubaa ko moom.
Sëñ Tuubaa moom.
Foofu nga waxee laa tënkee.
Waaw.
Moom moom lépp ndax Cheikh Ibra buggutoon dara lu
Déedéet.
Wallaay, wallaay.
Sëñ Tuubaa rek la bëgg.
Léppam def na ko ci léppi sëñ Tuubaa.
Billaahi.
Kon daal sëñ bi yéen waxtaan ngeen waxtaan boo xay dañ leen di dooleel pour wane ne ñoo ngi leen di déglu.
Ndeysaan.
Waaye ñun jarutoon ñu ci yokk dara dara ndax xam-xam bi ngeen fi am bu ko gën a kawe man na xaw ma ko man.
Ndeysaan.
Te dégg naa fi xisa yoo xam ne macha allah mosuma ko dégg te samay atan di xaw a sori.
Ndeysaan.
Kon yaakaar naa ne bu ngeen dee ndaw it ay mag ngeen ndax sëñ Tuubaa daawul wax koo xam ne daa bari at mooy mag. Waaye ci bari xam-xam rek mooy mag.
Wallaay ndeysaan.
Ndax moom la Yàlla baaxee mu mën a yor njëriñal mbindaakoon yi ci suba yi ak ci ngoon yi.
Ay ndeysaan.
Te sëñ Tuubaa la ko rafaatale mu tasaare ko ci ñu mel ni yéen ngeen di ko jox suñ classe bi nga xay journalu bu soriwul.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Kon ñoo ngi leen di remercier di leen sant.
Jërëjëf.
Ay ndeysaan.
Tur bi naka la?
Ñaanal Yàlla seen xam Lamine Gakou laa tudd.
Sëñ Lamine Gakou.
Ci bayti.
Jërëjëf.
Lamine Gakou bayti sanc.
Bayti sanc.
Bayti sanc Ndeysaan.
Bayti Dakar am na, bayti sanc am na, bayti Mbengeen am na.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Foofu de sorewut ak Saam Saam.
Ah.
Sorewut ak Saam.
Saam.
Waaw.
Saam ci gan wet la gën a jege ci Mën a tegtal.
Mboro, Mboro. Mboro.
Ah.
Mboro la gën a.
Xaw nañu sore nag ci wet.
Waaw.
Waaye boo bëggoon daal ma tegtal la ko mu leer. Mooy boo jógee Thiès da ngay dikk Morolan.
Morolan.
Naa dégg ko.
Bu baax, xam naa ko bu baax.
Dañ fay bay banaana yu bari. Boo jógee Daaru Alpha.
Waaw, Waaw.
Taalibe Maam Alaaji Malick boobu Daaru Alpha.
Waaw ndeysaan.
Boo dikkee nekk rek croisement boobu léegi am nañ tali bu ñuul sax nga xam ne route boobu ñu bari ci jaaru Tiwaawoon bi appel bi ñu bari ci la ñuy jaar ci dem.
Tabarkalla.
Ci la ñuy jaar di defaat léegi toile tout tali bu ñuul kooku lañ ko def.
Ndeysaan.
Bu njëkk nag rang-rang la woon bi fi doog a ñëw, boo wàccee sa yaram di xonq coy, waaye léegi daal sëñ bi def na fi xewal.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Lu yaatoo yaatoo, kon nag ñoo ngi leen di déglu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te ñaan Yàlla di taasu ci seen barke rek.
Ma nga noonu, ma nga noonu.
Jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ayca, ma nga noonu.
Ñu ngi siyaare waa bayti googu yëpp rek.
Waaw, jar nañoo siyaare bu baax a baax a baax. Jëlal kii sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maam Cheikh.
Mbacke.
Baye Fall Jong si Kamba wala rek Baye Cheikh Ndaw.
Est-ce que Baye Fall Jong, ñu ngi lay siyaare.
Wallaay Sëriñ Tuubaa rek ñëpp saa naqin bi laa dara yi.
Ah.
Ci seen waxtaan yi rek la ma leere.
Alhamdulilah.
Sëriñ Tuubaa borom ñën nga amul lor la wax ci Sëriñ Tuubaa.
Loolu la Yàlla dogal de moom.
Moo tax ku ànd ak moom rek war ngaa góorgóorlu.
Wallaay.
Ci mbaax, ci sellal, ci sell. Ndax Sëriñ Tuubaa léppam daa weex daal ci Sëriñ Tuubaa.
Barke Sëñ Tuubaa, dëgg la.
Nañu jéem a xeeñtu Fall na meloon. Buñ ko defee rek jëriñoo ak Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Barke Sëriñ Tuubaa yi nit ñi ne.
Ndeysaan.
Yàlla xam ne Yàlla na Yàlla fay.
Amiin, tañ bokk ko.
War ki Sëriñ Tuubaa yéen ngi fekkoon luy nelaw ngeen yee ko.
Ay
Da ngeen a fekkoon xeetu baax yoo xam ne kenn xamatu ko. Ngeen di ko yee te Sëriñ Tuubaa nag lii ngeen di wax dong tax ñu mën ko jëriñoo. Yàlla leen Yàlla fay, jërëjëf.
Amiin, Ndeysaan, sëñ Baye Fall Jong si Kam Mbaaw.
jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan.
Wala Baye Cheikh Ndaw.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax. Jëlal ki sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum.
Maam Lamp.
Mbacke.
Fallou.
Fallou asalaamaaleykum raay bi.
Sëñ Fallou Gueye asalem raay ba.
Nijaay sëñ Abdou Laat.
Waaw, nangu naa ko de.
Dëgg la de.
Gis nga Baye Cheikh.
Mbacke.
Jaamoo jaam. Jaam sangam.
Waaw, jaam sangam.
Sëñ Tuubaa suñu sang.
Ah, ndeysaan.
Dégg nga wax ji.
Dégg nañ ko kay.
Jaamoo jaam. Jaam sangam, Sëñ Tuubaa suñu sang.
Waaw, dëgg la de.
Xam nga Cheikh Ibra Fall boo gisee mu raw gaa yi. Xam na ne benn sang moo am ginnaaw Rasulullah fii ci Sénégal gii ñu xam ko ci diine muy Sëñ Bamba. Léegi nag loolu la fexe ba dugal ko ci bopp nit ñi. Léegi fi mu ne nii ñun ay sang dañ ko wutut, Sëñ Tuubaa mooy suñu sang. Cheikh Ibra Fall réussir boobu la réussir ci yoonu Sëñ Tuubaa, moo tax koo tuddee Sëñ Tuubaa tudd Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ne fi ne nii amul benn murit wala kenn ku yëpp ku yaakaar Sëñ Tuubaa ku def boppam lenn. Ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa mooy seen sang.
Képp.
Cheikh Ibra Fall loolu la réussir.
Dëgg la.
Dëgg la.
Yéen daal nekk leen foofu rek.
Ay ci kon ñu ne ci. Ndeysaan. Sëñ Fallou Gaye aslam raay bi moom xam nga moom daa ko se moom daa ko se lool ndeysaan.
Ndeysaan, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, ñu ngi lay siyaare.
Sëñ Lamp Samb.
Mbàkke, ku wax loolu?
Ah, sa benn mbokkum taal bu ñuy wax Mor Der.
Sëñ Mor Der, ndeysaan, na nga def?
Sant Yàlla bu baax Samb.
Alhamdulilah, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah Samb Samb.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah, ñu ngi leen di santati di sant sëñ Cheikh Seck moomu.
Sëñ Mor, maa ngi siyaare Der.
Ñu ngi leen koy delloo Samb.
Ndeysaan.
Ah, ñun daal amatuñ dara la ñu waaye daal sëñ Lamp.
Mbàkke.
Yàlla na Yàlla fay ci barke borom ko.
Amin, tañ bokk ko, amin.
Waajur woo Baye Boussra. Ah, Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amin.
Ndeysaan.
Kontaan nañ ci yow lool ci moom nag. Ndax ñun ñu ko ñun nañ ko waaye jëm ci liñ ci sante bari waaye xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, dëgg la.
Ca Kaolack ba muy nekk ak waa prestation familiale ba nekk Kaolack.
Bilaay.
Ndeysaan.
Ñu amoon fa daayira. Boobu ñoom Ramatulaay dañoo Cheikh Béthio boobu administrateur la foofu à Kaolack.
Waaw, administrateur civil.
Ñu xamoon ko bu baax a baax a baax.
Bilaay, dëgg la.
Waaye daal yow moom wax dëgg Yàlla dañu Yàlla gudd fan rek tam.
Amin, amin.
Dañuy bëgg Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla dëggal ci barke.
Amin, amin, tañ bokk ko, amin waay, ndeysaan.
Ñun nag dañ dul wax, dañ dul ci rajo yi, waaye daal xam ne daal ñu leen topp ni ko Baye Bara Fall waxee.
Ndeysaan.
Xool murid yëpp sedd nañu.
Alhamdulilah.
Yàlla ñu tax ñu liggéey ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, Yàlla ko Yàlla fekk ci barke borom Tuubaa.
Amin.
Amiin.
Amin.
Jërëjëf Baye Lam.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mor Der, ndeysaan, suñu waa ji. Bég nañ lool ndeysaan, màggal jaar-jaari sëñ Tuubaa ca Tëngéej. Ñoo ngi koy yëgal ñëpp tam mu doon àjjuma waa Tëngéej yi, jaar-jaari sëñ Tuubaa ba mu fa jaaroon ca Tëngéej.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy màggal àjjuma la 17. Waaw lay doon sëñ Lamp jëlal gi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok.
Baye Bara.
Baye Bara del si waat.
Ndeysaan, Baye Bara.
Noo ngi jënd bu baax nag.
Ëpp naa wax, ëpp naa wax.
Waaye Samb yëf yi moom daa demee noo xam ni. Moom daal tubaarkalla tubaarkalla. Loolu waajur yi wax dëkk foofu ñu jaayee fii ci.
Nooto, nooto, nooto.
Nooto.
Waaw.
Ku baax a noonu.
Ndeysaan.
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 Ku baax Yàlla xam na ko.
Ay gore.
Wallaay ndeysaan.
Mu doon ma fàtte mooy sëñ kii Cheikh Ibra.
Mbacke.
Ma doon nga doon ma fàttali nag góor googu nga ma doon tudd.
Waaw.
Ñu naa ko Mor Alima Gueye.
Ndeysaan.
Sëñ Mor Alima Gueye.
Ak sëñ Moussa Alima Gueye.
Ay ndeysaan.
Dañoo bokk ci mag ñi nga xam ne ñoom la sëñ Tuba teewoon njëriñ ñu di ko bindal Alxuraan.
Ci lu wér.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan.
Sëñ Mor Alima nag mooy mag yi sëñ Moussa Alima ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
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 Mën naa la ne maam la ñu ci man.
Ay gore.
Sëñ Mor Alima daawul dégg suñu kër, Yàlla xam na ko beneen.
Oh.
Dama la ne li ma jàngal Alxuraan, bi ma doon jàngal Alxuraan. Sëñ Moussa, sëñ Mor Alima ndi jaayam.
Ndeysaan. Ah.
Wala Yàlla xam na.
Cey.
Day góor googu daaw ko jóg, Yàlla xam na ko.
Ay gore.
Bi ma jógee, bi ma ñëwee Dakar gii fii ma dëkkoon ci Nimsa. Sëñ Moussa Alima soxnaam sa ndaw si sunu kër ya taxawal.
Ay gore. Ndeysaan. Ñu baax.
Fa la jógee sëñ Abdoulaye yóbbu ko benn.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Alima.
Sëñ Mor moo defe naa mooy waajuru yaayu sëñ Moustapha Xasida mi làqu bu yàggul.
Mu ngoog. Mu ngoog.
Ndeysaan ndeysaan.
Mu ngoog. Ñoom ñëpp waa Badar lañu ak sëriñ Gueye laay mu sedd ba nga daan dégg ci kaw. Ñoom ci ñoom la bokk. Maanaam doom la ci ñoom.
Ndeysaan ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Cey ku baax.
Waaye sëriñ Tuubaa kenn la.
Kenn la billaahi.
Sëriñ Tuubaa kenn la.
Dëgg la de.
Sama baay jooju ma lay wax naan la. Moom sëñ Moussa Alima. Nijaayam la.
Waaw.
Maanaam sëñ Mor Alima. Ak sëñ Mademba Ndiaye. Sëñ Mademba Ndiaye nag moom joor la dëkk boo ko mënoon jàngee Alxuraan.
Dëgg la.
Ñoo bokk nekk Njaaréem. Waaye xam nga mag ñi. Te wu jëkk ñoom lu fu ñu mën a gis lu baax. Fu ñu jëlee seen rak wala seen mag.
Dëgg la Dëgg la.
Yóbbu fa.
Waaw.
Sëñ Mademba Ndiaye moom nag bu ñu jógee Njaaréem.
Sëñ waaw.
Di ñëw joor jël si sama maam Mor Sëy. Waaye daal moom lu Yàlla dogalul rek.
Cey.
Ndeysaan.
Ba mu fa jógee bu mu ñëwee. Laata mooy dellu fekk ko tedd ke lam.
Oh ndeysaan.
Mooy sëñ Demba Maam Ndiaye.
Ah sëñ Mademba Ndiaye.
Ndeysaan. Ci Ndiaye.
Sëñ Mademba Ndiaye joor dëkk bu ñuy wax joor la.
Ndeysaan.
Joor mu ngi ci Ndiaye Jàmba Ñaan.
Ndeysaan.
Waaw, Ndiaye Jàmba Ñaan te la joor dem ci dëkk bu mag bu mbir na la xaar.
Dëgg la dëgg la, xam naa ko xam naa ko.
Noo ngi jégalu bu baax nag. Du
Tubaarkàlla. Baara yow de lii mëntoon na ñàkk.
Sama xol dafa sedd guy rek te moom tubaarkàlla tubaarkàlla.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Jërëjëf jëf.
Jërëjëf.
Dafa leen a sopp lool Yàlla.
Wallaay
Billaay ñoo la raw billaahi.
Loolu sëñ bi wax de man damaa dégg rajo bi ñu àdduna ñi dégg ñëpp dégg ko.
Ah ndeysaan dana am.
Dañ ko war a dégg nag.
Incha allah dana ko dégg.
Na Yàlla li ngeen di xam nga du ngeen ma dégg bi may addise ko wax ak a wax. Du ma ko def li ngeen may dégg.
Waaw.
Day na set.
Ah ndeysaan.
Ma ci teg dara.
Ndeysaan yaa baax.
Di ko yàq.
Ay gore.
Bu ma jàppee bu ma defi ne ba noppi toog di leen déglu ba na ngeen di bàyyee.
Ndeysaan.
Bu fi jógee waatee di ŋaalali di ñëw ko.
Ndeysaan.
Ñëw ko li ngeen wax day ko sëg.
Ay gore.
Ndeysaan.
Jërë ngeen jëf waay jërë ngeen jëf.
Ay waay.
Jërëjëf.
Waay Baye Bara.
Ndeysaan sëñ Cheikh Fall ab sëñ Cheikh Absa Fall. Maa ngi ko siyaar bu baax a baax a baax moom it mi ngi topp jotaay bi sëñ Cheikh Absa. Ndeysaan moom nekk fële ca Leral TV.
Ah Cheikh Absa Fall.
Waaw.
Est-ce que sama xarit maa ngi koy siyaare.
Waaw jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Xam nga maam la.
Mbaaw.
Dama dégg nga wax ne Sëñ Tuubaa dafa sori woon lool mu di jege lool.
Waaw.
Yaa ko wax.
Dëgg la.
Dafa soroon mu di jege lool.
Waaw.
Waaw. Sëñ Bara.
Bind ko muy muy mu wóor.
Ngay siyaare bu baax.
Waaw bihi kuntu za qurbin.
Wa in kuntu sànni.
Waxat kuntu za nahi.
Kon loolu lu leer la.
Dëgg la.
Moo tax nag ki nga xam ne moo xeet moo tax tey ci jëriñu wax ko sëñ bi muy Cheikh Fall xoolal ci ko sëñ bi xam nga lu mu wax. Dana yoon wi. Cheikh Fall bu nee yoon wi l'islam lay waxal waa diine l'islam lay waxal.
Dëgg la.
Mu ne fu waay yem. Yaa fa yemal sa bopp.
Rajo ba ci fay.
Est-ce que dégg nga wax bi?
Dëgg la.
Gis nga boobu soo Rasulullah.
Ah.
Jàppal Seex Bamba Xaadimu Rasuul.
Cey.
Li kulli say. Kalax naaw say koy nii.
Cey.
Gis nga loolu yéen ustaas yi foofu ñu firi ko gars yi. Xam nga man jànguma.
Ndeysaan.
Jàng nga de.
Waaye dama bëgg baat boobu ko gars yi yéen ñi nga xam ne ñun yéen lañ yaakaar ñi nga xam ne yéen a xaalis Sëñ Tuubaa. Lan mooy loolu xalax daaw saw jëy nii loolu la lu muy firi ak lu ci suñu borom jublu dëgg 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 dëgg. Su boobaa ñi leen di déglu dinañ gën a xam ne Rasulullah kese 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 Yàlla yemale ko fa.
Ndeysaan. Sëñ Lamp dana ci ñëw.
Ndax bu ko fa yemale woon rek. Du dox.
Am na ku war a ñëwaat koo xam ne bu ñëwee bu taxawee, maanaam taxawaay ba lay taxaw pour rek mooy wutee rek, waaye jëf jaag, jikko jaag, melokaan ba lépp benn lay nag. Kooku mooy sax Bamba. Li kulli sey.
Macha Allah.
Ñu ngi leen ziar bu baax nag.
Kon
Jërëjëf, jërëjëf.
Ayca, maa ngi siyaare sëñ Bara Ndaw, Ala Bara Ndaw, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, waaye sëñ Galas Jatara nee na mi ngi lay teewlu.
Jërëjëf, maa ngi koy nuyu.
Sëñ Galas Jatara ca Touba.
Maa ngi koy nuyu di ko siyaare sama baay boobu.
Moom sëñ Abdou Karim moom Sëriñ Saliou, sa baay boobu.
Ndeysaan.
Nee na mi ngi lay teewlu, jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Ayca, na defaat 33 864 77 02. Sëñ Baye Modou Diop, daa mel ni maa ngi koy gis moo may woo léegi.
Baye Modou.
Waaw, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax moom it.
Sëñ Baye Fay.
Ma ngoog sëñ Baye Tege ne jëlal kii. Mbacke Balla.
Baye Fall Jong ñëwaat.
Sëñ Baye Fall.
Dafa am daal lu ma bëgg a dagaan.
Bismillah.
Maanaam Baye Bousra yàlla na fi yàgg ci wér.
Amin, amin, amin.
Waaye dañoo bëgg ngeen dimbali ñu, ngeen fexe ba mu ñëw ci rajo boobu.
Dig nañu ko loolu kay, dig nañu ko.
Wax moom Cheikh Ibrahima Sëñ Tuubaa bi muy ñëw si moom.
Ma ne.
Jeex na.
Ñun bëgg na moom.
Ma ne.
Jeex na, jeex na, loolu kay jeex na.
Gise Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima. Ni ko Baye Bousra di waxtaane, man gisuma benn waxtaankat.
Est-ce que
Sëñ Baye Fall.
Mbacke.
Baye Bousra dig nañu ko te woote na fii direct, wax nañu ne dina fi ñëw. Ñun kay ñooy xaar bis bu rafet rek.
Waay waay, yàlla wér.
Waaye woote na fi ñaari yoon direct ci émission bi ni moom dina ko waaj waajin woo xam
Mbàkke Kajoor gi weesu rek.
Alhamdulilah, maanaam waxtaane Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Tuubaa bañ gisee.
Incha Allah.
Waaw, loolu ak ci xew rek.
Baax na, incha Baax na, bu soobee
loolu rek lañ soxla.
Dana ñëw incha Allah, toog fii waxal na ko.
Jërëjëf.
Bu soobee.
Jërëjëf. Ay ca ma nga noonu, 33 864 77 02. Maa ngi siyaara bu baax ndeysaan soxna Ndeye Amy Seck.
Ah.
Moom it mi ngi ñuy topp bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Jël ko.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mbacke.
Waa kay.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Baye Bara daa del si.
Ah, ayca.
Baye Ngom nootoo guy jamaa del si.
Rek. Waaw.
Dama sëñ Lamp moom yi. Damaa am lu ma jëlee ci waajuram.
Ndeysaan.
Mu di defaru.
Ak defaru.
Ba ma ciy defaree.
Est-ce que.
Maa la ko wax.
Ndeysaan.
Est-ce que.
Damaa mas a dégg nangoo ci sëñ Bousra. Yal na ko fi Yàlla yàggal ci wéral.
Amiin.
Muy waxtaan ci sëñ Naar Jenn.
Waaw, sëñ Naar Jenn.
Ndeysaan.
Keroog mu wax ne. Sëñ Naar Jenn de boo ñëwee di waxtaan booba bi samay bëgg a ñëw ñu ni ci waxtaan.
Ndeysaan.
Muy nekk li ci sëñ Naar, mu ne sëñ Naar Jenn de boo ñëwee fi moom. Boo nuyoo ba yeggal koo tudd mu ne ah aka baax sama doomi day da nga koo xamal.
Ndeysaan.
Waaw, kooku looy deeti wax ci moom?
Ah, dara.
Xanaa lu baax.
Waaw.
Lu baax rek.
Loolee de bi ma ko déggee ci sëñ Boussa. Mat na 20 at.
Ay ndeysaan, waaw.
Waaye boobaak léegi moom lay dund. Ku toog fi man, ku yegg si moom laa lay dund loo.
Ndeysaan.
Waaw, ndax loola xam naa la ci sëñ ba jublu woon. Ah, mission la bu mu bëgg a jàllale.
Billahi.
Xam nga wóor na la ne kilifa bu toll ni sëñ Naar Jenn.
Ndeysaan.
Ku toog fi moom salaamaaleykum diw sàngam mu ne ak a baax sama doomi ndey.
Ndeysaan.
Billaay duutoo ca wax leneen lu dul lu baax.
Waaw, dëgg la de.
Loolu yi nag man ma di ci jariñe di ci jariñe ci Yàlla ak sëñ ci sëñ Boussa Samb moom
Ay ndeysaan, yàlla na yàgg.
Waaye maa ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko ci.
Amiin.
Amiin, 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 barke sëñ Tuubaa.
Barke sëñ Tuubaa dara maa ngi tuub nag tey jéggalu.
Jërëjëf, am na solo.
Jërëjëf jëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan. Ay ca ma nga noonu, 33 864 77 02. Mu mel ni am na ku tàbbee ci si lamp, jël ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay siyaare ku baax ki.
Leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal.
Est-ce que foo ñuy woowee ak tur bi?
Xanaa xaar Yàlla doon dongo sëñ Abdou Khadre Mbacke, man maay Ali Thiam sëñ Abdou Khadre Mbacke.
Ah, waaw góor waay. Yow de yàgg soxna Ndeye mi, xaw ma moom bu ngeen jongante moom. Moom it day.
Loolu la Yàlla dogal moo ma ko wax.
Ah.
Maa sukk ci kanamam mu téye samay ko ne ma wax ba eggal mu ne ma nangul nañu la ko.
Ah, alhamdulilah.
Est-ce que.
Te.
Kon man moom féete na ma ak moom ba àllaaxira.
Féete nga ak ku ko mat.
Féete na ma ak moom sama dund. Ak sama génn àddina.
Yàlla na yeex.
Ngir jëmm sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ci sëñ Abdoulaye la ñu jógee Castor dem siyaare ko. Mu yebal nu ci sëñ Abdou Khadre Mbacke.
Ndeysaan.
Ne daayira bi dem leen siyaare ko. Ba nu demee siyaare ko, mbooloo mi bari na lool.
Ma sol lu yéemu lool, Yàlla dogal. Ma bëgg a egg ci moom, may ñu ma fenn fu ma egg ci moom.
Ndeysaan.
Yàlla dogal ni ma nekk ci kanam, mu xool ko, mu ne bàyyi leen ko ma egg. Ma raam ba egg ci loxo.
Ndeysaan.
Wax ko li nga xam ne lii mooy sama itte yëpp. Jébbal ko sama bopp, addina bii nu nekk ak àllaaxira ko nu jëm ëllëg.
Ndeysaan.
Mu xam ne nangu nañu ko ca kaw.
Allahu akbar.
Ba am ñoo xam ne ca mbooloo ma dañoo yooxu daanu. Waaye li nga xam ne loolu laay bëgg a wax rek mooy. Jullit yëpp seen xol set nañ, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa yi.
Alhamdulilah waay ji.
Ku gëm Yàlla, suy déglu seen rajo bii, xolam sedd na.
Est-ce que loo xew tey?
Ku gëm Yàlla, gëm yonent bi.
Loolu day baax.
Gëm Sëñ Tuubaa. Bu leen dégloo, war na leen a ñaanal.
Est-ce que ndeysaan.
Sëñ bi, Yàlla mi nga xam ne mooy sàmm, Yàlla na leen Yàlla sàmm.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi te barkeel yëngu bi te barkeel njaboot.
Amiin, amiin.
Mag ñu baax ñu fi génn ñëpp oote, Yàlla fay ci barke borom Tuubaa.
Amiin, amiin, ndeysaan.
Yàlla mi nga xam ne dara du ko rëcc. Yàlla na Yàlla sàmm mag ñooñu. Yàlla na Yàlla sàmm leen, gën leen a xiir Sëñ Bamba.
Amiin.
Ci barke Muhammadu Rasulullah.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Waa ngi seen rajo bi, yal na ko Yàlla barkeel.
Amiin, ndeysaan.
Yéen it yàlla na leen Yàlla barkeel te wéral leen te yokk seen fan.
Amiin, jërëjëf.
Barke borom Tuubaa.
Man daal wax ji du ma ci li nga xam ne daal moom laa ci xuus, xanaa di leen ñaanal bu ngeen déggee, bu ngeen déggut.
Est-ce que
Bu ma noppee nii du tee fu ma nekk sama xel bu nekkee ci yéen ma ñaanal leen.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Baye.
Jërëjëf Waay.
Jërëjëf. Xam naa bu ñu jëlee kenn rek wala ñaar, war a mën a yëkkati jotaay bi, ndax daa mel ni fi ne nii moom waxtu wi jot na te journaliste yi léegi ñu jëlal ko.
Asalaamaaleykum salaam.
Maa ngi leen di siyaare bu baax.
Ñu ngi lay delloo siyaare.
Bu du taalibe sëriñ bi.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy siyaar bu baax.
Ah, sëñ Lamp, dégg naa lool ci xite yi. Man xite daf maa neex xite Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Saliou.
Ndeysaan.
Góor waay.
Waaw, sëñ Cheikh, jërëjëf. Moom daal dafa am lu ma seetlu ci yow tamit suñu laaj bi tey.
Ndeysaan.
Maanaam lenn ci wax Serigne Touba yu nuroo lool ak yenn ci wax ci Serigne Saliou.
Cey.
Waaw góor waay.
Comme ni ma waxee démb rek ci jotam ci Omar ak sëñ Omar, sëñ Omar. Ak sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Maanaam méngalewuma ñi ñu defal.
Dëgg la.
Ñi def laay méngale xaw ma ndax dégg ngeen li wax.
Waaw, ñi ñu defal, ñi def ngay méngale, waaw.
Waaye méngalewuma ñi defal.
Waaw.
Sëñ Lamp nee na. Waaw, sëñ bi nee na doon murit buy pexe. Sëriñ Tuubaa la ci boole muy dëgg.
Waaw, dëgg la de.
Déggal Sëriñ Sall nee na Cheikh Béthio. Képp ko ànd ak yow dafa fekk mu sama jublu.
Dëgg la, muy jubloom.
Maay fekk fu waa ju baax nekk ma jël ko boole ko yow.
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Dëgg la de.
Déggal jooju wax ñaari xam naa du ko de.
Waaw.
Ci.
Doon taalibe, doon pentagone buy pexe, Sëriñ Sall la ci boole, Sëriñ Sall yoo ko wax. Moo wax Cheikh Béthio. Képp ma bamtuwaat, képp ko ànd ak yow dafa fekk muy sama jublu.
Ndeysaan.
Maay fekk fu waa ju baax nekk ma jël ko boole ko yow.
Ndeysaan.
Daal ni ko sàllal bi ñëpp dañ gis sëñ bi.
Te.
Te képp koo xam ne day bëgg na lu ma neex di jëf sama ndigal. Bu mu la sàllaloo ndax fañ yi sant góor Yàlla yi laa la.
Cey.
Rëy na.
Rëy na moom.
Sëñ Lamp, dégg naa léegi ni sëñ Gaawaan, sëñ Tuubaa nee na ko.
Ndeysaan.
Lépp lu sa xel dem. Def naa ko mu ndigal ci yow.
Ndeysaan, aha kay.
Sama xel dem ci Cheikh sëñ Sall yo Cheikh Béthio ne ko loo yéene ci Yàlla def.
Ndeysaan. Te.
Kon loolu ci xel la di yéene ci xel la yaakaar naa la joxoon.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na sëñ Gaawaan. Lépp lu sa xel dem muy ndigal ci yow.
Ci.
Te.
Sëñ Saliou di Cheikh Béthio lépp loo yéene ci Yàlla def.
Ndeysaan.
Te.
Léegi nag damay daanale ndax daal man yëpp daf maa neex. Waaye xisa yii de daal bokk jéem a neex muy wàllu xam-xam li sëñ Saliou wax Cheikh Béthio wàllu xam-xam. Xam nga démb maa ngi dégg. Dégg la Cheikh Béthio wax nañu ko daal mais alxuraan de waaw laa ci xàmmee ndax daan doo fitna.
Waaw.
Waaye ñi amul dégg dinañ xaw a ci tuuti. Cheikh Béthio sëñ Saliou da ko li la wutale gaa ñi mooy ñoom dañoo jàng ci kaw.
Waaw.
Te yow Yàlla moo la jàngal.
Laa ilaaha illallaah, loolu dëgg la moom.
Yàlla ku Yàlla jàngal nag. Bokk ci kaw. Moo tax Cheikh waxee noona. Ni waaw la ci xam loolu jàng la, jàng xam-xam nag du benn doo fi jàng mën naa joxe xam-xam.
Dëgg la.
Waaye di la wutale gaay yi mooy ñoom dañoo jàng ci kaw. Te yow sëñ Béthio, Yàlla moo la jàng.
Macha Allah.
Ba may daanele. Lépp nag ci seen affaire bi ko war. Yéen a ko war doon jëm jërëjëf sëñ Cheikh, sëñ Saliou nee na Cheikh Béthio. Te foofu nag mooy kaan bi xanaa.
Ay te kon.
Sëriñ Tuubaa dalaa nangule lu mës a nangule kenn.
Allahu akbar, loolu de dëgg la moom.
Loolu ay wolof la de.
Waaw, wolof la.
Sëriñ Tuubaa dalaa nangule lu mës a nangule kenn. Léegi nag sëñ bi. Sëñ Lamp nee na sëñ Tuubaa nee na bu leen tënk gëneel yi ngeen Yàlla yi seen wéy. Daal di wax ni ñi taw la ñi waame. Man damaa gëm ni maa waame bi ñëw na.
Waaw.
Mooy Serigne Saliou.
Te wax nga dëgg de, waa góor.
Loolu mooy sama gëm-gëm.
Jërëjëf.
Waame bi mooy sama mooy Serigne Saliou.
Waaw, mooy waame bi.
Léegi nag ndax loolu dàqantewul ak lin xaada bi yéen jàngkat yi?
Sëñ Lamp ko dégg.
Sëñ Lamp.
Déedéet.
Li fekk ma bu ma firi firum kaw nag, firum bi laa bëgg. Lin xaada Juuru wal masaalihu ci tey wala jës bi wa ci nii sax Cheikh Béthio nee na sëñ Sall nee na ko sa bayit la.
Loolu la nag.
Sa bayit la, waaw.
Ndax da koo fekk mu siyaare. Mu siyaare Serigne Saliou. Sëñ Saliou sëñ ko sëñ bi de sa siyaare bi warkal.
Ndeysaan.
Cheikh ne ko ah man ko damaa fekk sa bayit bi.
Sa bayit bi.
Sa bayit bi.
Waaw.
Cheikh Béthio ne ko ah Mbàkke li xaade bi. Sëñ Saliou ko tigi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Tabarkalla, xam naa sëñ Lamp dana ko firi, waaye dana leen bàyyi ba altine ko firil ko.
Ah.
Incha Allah.
Kon baax na, incha Allah.
Bu altine ginnaaw waxtu yoo xoj nañ te kayit bi ñëw na.
Waaw.
Incha Allah lin xaadatil moom ngay ubbee altine, incha Allah.
Baax na, incha Allah danañ ko jox dig daje.
Na ko noté, taalibi sëriñ bi moom da lu bëgg dañ ko war a def.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, moo tax bëgg naa daal bu altine na nga xam ne lin xaadatil ujuur wal masaalih bi tey wal jës bi wa inni saaliw ngay ubbee.
Baax na, incha Allah.
Ay cokon, bismillah, looy tàggoo?
Waaw, ñu ngi santaat ñëpp. Am na ko tudd sëñ Naar Jenn.
Waaw.
Ndeysaan, ñu ngi ñaan Yàlla, defe naa màggalam gi bu mu jàllee yàggul, Yàlla dolli ko leer ak yërmande ak ngërëmal sëñ Tuubaa. Waaye di ñaanalaat sëñ Siidim sëñ Naar. Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande.
Amiin.
Bu baax koo xam ne wax dëgg Yàlla kilifa la, dina kon sama xaritu waajur lool, di siyaare mboolem taalibe bi.
Jërëjëf.
Di leen jox dig daje altine ak jàmm, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Lamp Samb, waaye jërëjëf ñi nga xam ne ñoo ngi doon topp ñëpp, ñu ngi sant ñëpp di leen jox dig daje rek incha Allah altine ak jàmm. Waaye di sant nag sunu gan gi nga xam ne am nañ ko, muy sëñ Alioune Diop.
Waaw.
Comme ni ma ko waxoon ci tàmbali bi rek, di ko ñaanal, wax dëgg Yàlla daf ñoo defal lu rëy loo xam ne wax dëgg Yàlla sant nañ ko ci bu baax, di ñaan Yàlla mu defal ko jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bu ko defee ñu jox dig daje ñëpp incha Allah suba ak altine ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, sëñ Aliou.
Mbacke.
Diop waay.
Sëñ Aliou, bég nañ lool.
Diop, maa ngi leen di jàmm. Diop, na nga def? Ñu ngi dégg lu baax. Naka tey, na ngeen def sëñ bi, yéen a ngi si jàmm? Mbaye Diop, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah.
Sëñ Aliou, xaaral xaaral ma kii li ñu saafante. Yow kay moom danoo bég lool ci lii nga def.
Wallaay.
Sëñ Lamp.
Mbacke.
La ma la waxoon daal ba léegi.
Ndeysaan.
Loolu moo ci nekk.
Tey.
Li nga ab taalibe bu amee fu mu yaakaar, na fa dem.
Dëgg la.
Te dama leen yaakaar Sëñ Tuubaa.
Tey.
Am benn bor bu am na bu mu am ci bitig ba.
Ndeysaan.
Su départ taxawee rek moom muy dox.
Ndeysaan.
Te liggéeyatuma. Gis nga jotaay bi nga nekk nii. Pompe laa yoroon, fu ne wër naa ko.
Tey.
Mun jël si wala couleur boor. Xoolal bii nii. Sama mag mu bokk ndey ba mu ko def. Bii nii sama doom mag moom suñu bàyyi ñoo bokk ndey ba 2019.
Ay gore.
Benn xaalis Ma dundal méttee méttee.
Yéeme na. Xam nga seen kii jot na de xanaa. Yéen a ngi si jàmm? Alhamdulilah.
Ay.
Waaw.
Andi ko mu ñëw nii. Na ngeen def?
Sant Yàlla baax.
Sëñ Aliou.
Mbacke.
Bàyyi naa ko bu yàgg. Ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax, Diop.
Sëñ bi, na nga def?
Diop, Diop, Diop.
Jàmm rek.
Suñu xol sedd na lool.
Fi laay wax.
Ñëw gi moom daa rëy ci ñun lool. Wax dëgg Yàlla. Barkalla. Sëñ Abdoulaye mu ngi dem na sànq. Dem na sànq sànq la dem. Ñu daa mel dañuy foogee rek moo tax. Léegi dégg naa li nga wax. Waaye fii moom xam nga. Sëñ Mbacke moom nee na waaye moom guddi gi la fi nekk. Su boobaa dinañ ko mën a gis. Donc fi ne rajo bi gis nga ñu boo ko waxee danaa def naa mos naa fay jox sa numéro.
Déedéet, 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 waaye danaa toog def incha allah. Xam naa ko àjjuma bu soobee Yàlla. Damay fexe ñëw si moom rek jox ko, bu ko defee gars yi ñoom ñu mën a barkeeloo.
Incha allah.
Ñu def ko ndax nag ñu mel ni yow moom.
Incha allah.
Waaw, moom kii leen rek da ciy am solo. Li ngay jëlee si làmp am na yoo xam ne ñu ko barkeeloo. Bariwul de waaye.
Waaw, dañuy kii numéro bi. Dañ koy jël.
Xam nga man tam li ma gën.
Am naa numéro.
Li ma gën ci li ma gën.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Lu ma ñor la.
Wallaay.
Man dama bëgg Sëñ Tuubaa.
Te
Loolu dëgg la.
Dama bëgg Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ëtt nag liggéey bi ku ma ko joxoon. Ñoom bàyyi Sëñ Tuubaa du ma ko bàyyi.
Wallaay barke Ci.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Yal na Yàlla yàggal leen.
Amin, amin, amin.
Yal na Yàlla yàggal leen.
Amin, amin.
Yow boo ñëwee Tuubaa naa la gën si.
Incha allah.
Maa ngi teg gerte bu Waaw, jërë ngeen jëf.
Baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.